Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahumma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilman wa amalan ya rabbal alamin. Dañuy sant borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne amul buur bu ñuy jaamu jaamu gu tege si dëgg ku dul Yàlla, waaye di seede ne Muhammad ibn Abdillah jaamu suñu borom la, waaye itam ndawam la. Mbokk yi, noo ngi sant borom bi nga xamante ne moo ñu defal tawfiix ci jamono yëngu-yëngu, ci jamono yitte. Borom bi defal ñu ak yombal ñu jël lenn ci sunu waxtu nar cee fàttalante lu jëm ci sunu wàllu diine. Loolu lu màgg la. Institut Alif dafay faral di amal ay jotaay yu mel nii, ay conférence. 6 mois yu nekk dinañ tenir trois conférences. Ci loolu ñu gis contexte bi nga xamante ne ci lañ nekk, mooy ci 10 fan yi jiitu ci Zulhijja. Ñu ne kon moo tax duñu waxtaane lu jëm ci wàllu dundu sunu maam Ibrahim alayhi salaam ak leçon yi ñu ci mën a tiire. Ñu dëppoo ci loolu, waxtaan ci ak Ustaaz Omar mu nekk sama ndeyjoor, mu pare pour jàppalante ci ak ñun. Xam naa kon incha Allah loolu moom mooy liy ubbi laytaay bi ubbi waxtaan bi. Ñu daal di jox ustaaz mu tàmbali waxtaan bi nga xamante ne dina nekk ci ñaari partie. Partie bu njëkk bi mooy exposé bi mu ñuy defal. Bab ñaareel mooy su fekkee ne am na ay laaj ci assistance bi, buñ ko mënee def ci ay feuille bind ko, su boobaa buñ ko jotee daañ ko ko jottali, boobaa mu mën cee indi ay leeral. Wa jazakumullah xeyran. Xam naa Cheikhna, bismillah. Pour micro caméra.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di jullitey sëlmal ci sangu-sangi suñu yonant Muhammad salallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi am mbégte tey ci samedi 2 juillet 2022, ñëw fii ci Institut Alif, fekk fi suñuy mbokk jullit, ñu war a waxtaan, war a nafar benn tomb ci suñu wàllu diine. Lu jiitu xëy na mooy dañ leen di jéggalu parce que 17h30 lañ waxoon, waaye damaa jóge voyage ñëw, sama oto panne en même temps, ma jël taxi aussi mu panne, ma jëlaat beneen. Donc mu nekk ay difficulté yoo xam ne loolu la Yàlla dogaloon tey, moo tax ñu am retard ba heure bi. Bu loolu jàllee, ñu ngi ci ay fan yoo xam ni mooy bëccëg yi gënal Yàlla ci bëccëg Yàlla sàkk. Suñu borom subhanahu wa taala moo bind te yemalewul. Yàlla dafa bind te yemalewul. Yàlla dafa bind wala dafa wàccee ay téere, tànn alquran mu gën ci téere yi. Alquran moo gën ci téere Yàlla mos a wàccee. Yàlla bind ay nit, doomu aadama yooyu, yonent yi ñoo ci gën. Yonent yooyu 25 yi alquran tudd moo ci gën, ñoo ci gën. 25 yooyu, 5 yi di ulul azm ñoo ci gën, di Nuux, di Ibrahim, di Isa, di Moussa, di Isa, di Muhammad alayhi salatu wasalaam. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam moo ci gën. Yàlla bind 12 weer, weeru koor moo ci gën. Yàlla bind 7 jours, jour vendredi moo ci gën. Yàlla bind 365 jours, jour Arafat moo ci gën. Suñ borom subhanahu wa taala def li nga xam ni moom mooy ay guddi. Guddi yooyu mu tànn ci guddi Laylatul Qadr mu gën ci. Yàlla bind ay bëccëg, bëccëg yooyu mu tànn 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski ñoo ci gën. Yàlla waat ci 10 fan yooyu ci tàmbalin suratul fajr, dane wal fajri, giiñ naa ci fajar, wala yaalin ashir, ak 10 fan yi. 10 fan yooyu Ibnu Abbas, Mujahid, Ikrima, Muqatil Ibnu Suleyman waat nañ ne jële ci yonent bi alayhi salatu salaam ne mooy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. 10 fan yooyu li tax ñu màgg mooy jaamu Yàlla yi ci daje raar na, raar na ñu daje ci beneen temps bu dul boobu. Mooy 10 fan yi ci la bésu Arafat nekk. Arafat ci bés yi rek la nekk. Tabaski ci la nekk, tabaski ci fan yi rek la nekk. Aj Màkka ci la nekk, aj Màkka ci fan yi rek la nekk. Waaye Taxawaayu Arafa ci la, mais woor bésu Arafa ci ki ajul Màkka ci la. Bu loolu jàllee, mooy Yàlla dafa bëgg, suñu borom dafa bëgg ci jaamu Yàlla yi ñuy def tuur deret. Yàlla dafa bëgg ñu koy jaamu Yàlla yi ñu koy defal, tuur deret daf cee bokk. Yàlla dafa bokk ci jaamu Yàlla yi mu bëgg. Ci Suratul Kawsar dane: "Fa salli li rabbika wanhar", jullal sa borom te nga rendi. Julli googu, borom xam-xam yi ne mooy julli iid. Am ci borom xam-xam yi ne mooy julli juróom yi. Wanhar, am ñu ko firee mooy te nga xabd. Loolu am na version bu jóge ci Ibnu Abbas, mooy jullil te nga xabd. Mais xabd boobu ci tafsir boobu ñuy wax Tanwirul Miqbaas, riwaaya bu faible la. Kon wanhar mooy nga rendi. Rendi googu borom xam firee ko rendi ci li nga xam ne mooy aj Màkka wala rendi ci tabaski. Moo tax suñu borom jëloon jaamu Yàlla gi di rendi, digal ko Ibrahim, ne ko: "Ibrahim, rendil sa doom." Ibrahim tëral ko di ko rendi, am soumission totale, sans hésitation, hésité wul, deful dara, pare pour rendil Yàlla. Doom ji ñëw nangu, yaayu doom ji nangu, muy yaayu Ismaïl nangu ci boppam, pare pour daal di exécuter mbir mi, amu ci problème, parce que suñu borom dafa bëgg ñu tuural ko deret. Moo tax Yàlla du toléré mukk kuy dem di reyal leneen lu dul Yàlla. Boo koy def rek, moo tax dafa araam. Wa ma uhilla li gayrillahi bi, lu ñuy rendi te Yàlla taxut dafay araam. Yàpp bi doo ko lekkati yow, parce que dafa araam. Yàlla rek la ñuy rendil. Kenn du rendil jinne wala ngay rendil ay tuur wala ngay rendil leneen loo xam ni da nga ko koy def puus Yàlla teg fa loola. Su boobaa du nekk loo xam ne dafay dagan. Kon fan yu màgg la. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci hadis Abu Hurayra dane Yàlla bindul fan yu gën a màgg yi, te jëf ci lu baax yemut ak nga jëf ci yeneen fan yu baax wala nga jëf lu baax ci yeneen fan. Saxaaba yi ne ko ba ci jihaad? Mu ne ba ci jihaad fi sabilillah. Mu ne lu dul koo xam ne dafa génn jihaad yi, bakkanam des fa, mu yóbbaale alal, alal bi des fa, ñëwul. Mu ne kooku moo jëf lu tolloog ku def lu baax ci 10 fan yu njëkk yi. Kon lu ci waay def mën na ko def. Lu tax? Mooy 10 fan yi bu la rëccee, dara wóoru la ndax yu déwén yi dana la fi fekk, dara wóoru la ci. Kon loo ci mën def ko ci lu baax: jàng alxuraan, zikr, woor bésu Arafaat bi muy ajjuma, saraxe, lépp loo ci mën ci lu baax def ko. Nga xam ne ay fan yu néew la, te 10 fan nekk na loo xam ne bëriwul. 10 fan nekk na loo xam ni bëriwul. Li ñuy waxtaane mooy Ibrahim alayhi salaam, leçon yi mën a tiire ci dundam. Loolu niñ ko xamee, Ibrahim bokk na ci yonent yi nga xam ne seen histoire moo gën a bëri ci alquran. Xam nga yonent biñ ëpp luñ tudd ci alquran, da nga xam ne borom xam-xam yi amuñu ci divergence, d'accord nañ ci, mooy yonent Yàlla Moussa. Moussa la Yàlla ëpp lu mu nettali histoire am ci alquran. Mais Ibrahim bokk na ci aussi prophète yi nga xam ne histoire am bëri na ci alquran. Saar bu tudd suuratu Moussa amul ci alquran, mais suuratu Ibrahim am na wala amul? Suuratu Ibrahim am na. Saaru Moussa amul, mais Moussa moo ëpp lu Yàlla nettali. Suuratu Ibrahim am na nag. Yàlla nettali na histoire Ibrahim ci benn saar, muy suuratu Ibrahim. Nettali na ko ci suuratul Baqara, nettali na ko ci Araf, nettali na ko ci Anbiya, nettali na ko ci suuratu Shuara. Kon daf ko nettali ci ay place yu wuute. Moom Ibrahim, Yàlla dafa nettali histoire am ci ay place yu wuute. Da ngay ñëw ci place bi, ci aaya bi, Yàlla détaillé ko. Beneen aaya bi du ko détaillé, day joxe rek yenn mbir, mu détaillé waat ko ci beneen aaya. Kon Ibrahim histoire am dafa yaatu ci alxuraan. Loolu soo ko naree waxtaanee day yaatu. Borom xam-xam yi def ci ay bind yu yaatu. Ibnu Kasir ci Taarixul Anbiya mu wax ci lu yaatu. Alxaafiz Tabari, Ibnu Jarir Tabari ci Taarixul Umam wal Muluk mu nettali ci lu yaatoo yaatu. Ibnu Kasir ci Albidaya wa Nihaaya mu nettali ci lu yaatoo yaatu. Kon li nga mën mooy def benn résumé. Moo tax waxtaan bi li mu laajoon ak retard bi ñu am, yaakaar naa ne ni ñu bëggoon a détaillé duñ ko mën. Daanaka ay grandes lignes la ñuy mujj def, muy alxutuutul arida. Xëy na yenn yi bu laajee ñu détaillé ko, ñu détaillé ko. Ibrahim kan la? Yonent la. Ci yenn yonent la bokk? 25 yi alquran tudd, bokk ci cinq yi gën, muy ulul azmi min ar-rusul. Te mooy wax naa la, mooy yonent Yàlla Noox, moom Ibrahim, yonent Yàlla Moussa, Isa, yonent Yàlla Muhammad. Léegi doomu aadama yi dañoo am ñetti baay, ñetti baay yoo xam ne yépp alquran da koo saxal, sunna da koo saxal. Aadama suñu baay la. Bu Aadama jàllee, Nuux mooy ki ñëw nekkaat baayu xeet wi, parce que ginnaaw Aadama, suñu borom subhanahu wa taala Nuux la indi, yónni ko. 10 siècles dox digganteem ak Aadama. Nuux, suñu borom daf ko yónni pour benn mission bu précis. Lan moo xew? Mooy dafa am ci njabootu Aadama ñoo xam ne dañoo nekkoon ci suufu Irak, suufu Irak, nekk fa di bokkaale Yàlla. Lan moo tax ñu bokkaale Yàlla? Dafa am ay nit ñu baax ñi ñuy wax Wadda, Suwa, Yaxuus, Yaxuuq, Nasr, nekkoon nit ñu baax, bokk ci njaboot suñu maam Aadama, di jaamu Yàlla ba jóge fi. Iblis ñëw ci melokaanu nit, ñëw ci génération bi nga xam ni ñoo suul ñooña. Mu ñu ne leen: "Yéen nit ñu baax ñi fi nekkoon di Wadda, Suwa, Yaxuus, Yaxuuq ak Nasr, da ngeen leen a nar a fàtte nii comme ça? Du ngeen defar ay statue sax ngeen leen di fàttaliku?" Ñu ne: "Ah, loolu rafet la." Defar ay statue, indi ko ci place publique gu dëkk bi, bàyyi ko fa di leen ko xoole. Génération boobu dem, Comme Iblis, kéemtaan yi ko Yàlla defal mooy nekkul ku éternel, mais gudd na fan, dafa gudd fan. Koo xam ne da nga fee nekkoon ak suñu maam Aadama, yonent yëpp jaar fi nga nekk ak ñoom, yonent yëpp dem, peuple bu ñëw nga nekk ak moom ba ilaa yawmi diin. Lan moo tax? Dafa ko waxoon ni arini ilaa yawmi yub'asuun, qaala innaka minal munzarin, bàyyi ma fi ba ngay dekkal jaami, mu ne ko may naa la ko. Moo tax nit ñi di borom xam-xam yi di wax ni, Alqaadi Iyaad ak Xasan al-Basri di wax ni Yàlla nangu na ñaanu Iblis. Kon yow bul bona bona bon ba nga jàpp ne yées ngaa yées ba Yàlla mënta nangu sa ñaan. Iblis, Yàlla nangu na ñaanam. Yàlla bàyyi ma fi ba keroog aduna yi tukki, mu ne ko may naa la ko. Kon Yàlla nangu na ñaanu Iblis. Iblis ku ko gën a bon am na, ku gën a yées Iblis am na. Léegi yow kon bul toll ci benn état ba jàpp ne man damaa bon ba Yàlla du nangu sama ñaan. Mënta nekk. Loo bon bon bon, jàppal ne Iblis moo la gën a bon. Yàlla nangu na ñaanam, bàyyi ma fi ba keroog ngay dekkal jaami, mu ne ko may naa la ko. Léegi Iblis, génération boobu dem, comme moom day gudd fan, mu ñëw ci benn deuxième génération bi ne leen: Yéen ñu ñàkk fayda ngeen. Yéen seen maam yeeg seen baay yi dañ fee nekkoon, suñu amee problème dañuy ñëw ci kii nga xam ne ku saint la, ku sell la, nit ku sell la, ku sacré la, muy Wadda wala ñëw ci Suwa wala Yaxuus wala kenn ci gaa yi, ñaan ko soxla. Bu ko ñaanee soxla, Yàlla fajal leen soxla yi, parce que ñii nit ñu baax lañ. Boo tuddee seen tur, ñaan ci, Yàlla defal la affaire yi, Yàlla baaxal mbir yi, sottal ko. Gis nga loolu, xalaatin boobu, idéologie boobu, esprit boobu ba léegi moo fi nekk. Moo nit ku baax moom li mu liggéey, au lieu ñu jàpp ne boppam la liggéeyal, mais dañ jàpp dafa liggéeyal communauté bi. Jàpp ne aussi mën ngaa ñëw jaar ci moom, Yàlla sottal say mbir. Te loolu mooy li Yàlla dàq. Yéeféeru Màkka yi, bi yonent bi ñëwee ne leen benn Yàlla moo am, moom lañ war a jaamu, dañ ne ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un ujab. Ñun on a 360 idoles ci Kaaba gi. Yàlla bii mooy joxe wërsëg, bii mooy guddal fan, bii jigéen ju bëgg a am jëkkër, bii commerçant bëgg sa affaire dox, kii ku bëgg a ubbeeku. Yàlla bu nekk am na spécialité am, 360 idoles yi ñu leen di jaamu. Yàlla yooyu mënuñoo régler suñu problème. Mu ñëw nañu benn Yàlla ngeen war a jaamu. Ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un ujab. Nee na benn Yàllaa fi nekk, lii lu yéeme la. Alayhi salaatu wasalaam xeex ci loolu ba jóge fi, ba ni mu taxawalee, ni mu sampee tawxiid, dindi fi bokkaale. Ci fatxu Màkk mu ñëw daaneel 360 idoles yi, dindi leen ñoom ñëpp, parce que loo xam ne yaa ko defar mënu laa jëriñ, mënu laa lor. Lan moo xew? Ñooñu ne ah, Iblis li mu wax dëgg la. Ñu commencé nag ñëw, au lieu que ñuy ñaan Yàlla, ñuy ñaan statue yi. Yàlla yónni Noox pour mu ñëw corriger bokkaale boobu, njuumte boobu. Mooy première bàkkaar ci bokkaale bi am. Bu dee bàkkaar bi njëkk am mooy bàkkaaru suñu maam Aadama, kooku ci àjjana la, mook Xawa lekk ci garab gi. Deuxième bàkkaar bi mooy bàkkaaru Qaabil bi rey frère am Xaabil, rey ko ngir problème mu fiir ak problème mu soxor ak iñaan. Troisième bàkkaar bi mooy bàkkaaru bokkaale. Yàlla yónni yonent Yàlla Nuux pour mu ñëw def correction bi. Nuux nekk fi 950 ans pour jéem a corriger problème boobu, mënu ko corriger. Lu tax? Mooy Nuux day dund ak génération, génération boobu balaa ngay dem da ngay dénk sa njaboot ne leen Nuux bu leen ko topp, bu leen ko gëm. Comme ni ko al Imaamul Baghawi nettalee, nee na da ngay gis xale boo xam day téye pa, waajur boo xam day téye ci doomam, ñëw ba ci Nuux, parce que Nuux dafa tàmbali woote rek, Yàlla ne ko yettal gaal. Fasna'ul fulka la ko Yàlla wax, yettal gaal. Nuux di yett gaal. Gaa ñi xam ne Nuux dëkk bi mu nekkoon ca Irak, muy nooru Irak, Mosul, dëkk gi amul ndox, amul dex, amul fleuve, amul géej, amul océan, amul dara. Ñu ne ko Nuux, yow sa gaal gi ngay defar fan lay daw ba pare? Nuux ne leen sama yoon nekku ci, Yàlla ma wax naa defar gaal, su paree dina ko dox, dina dox gaal gi fu mu daw. Nuux di defar gaalam, ku ko romb di ko saboté. Léegi da ngay gis vieux bu téye ci loxo doomam, ñëw ba ci Nuux fi muy defaree gaal gi, fi muy toog ci taatu garab gi, ne ko doom, bi ma amee âge bi, bi ma amee âge bi nga am yow, sama papa daf maa téye ñëw ne ma naa moytu góor gi, naa ko éviter, te man maa ngi magal di dem, moom mi ngi continuer dund, yow tamit éviter ma ko. Ñu koy transmettre ante génération par génération. Nuux bi mu sonnee, mu xam ne ñii duñu gëm, mu ne rabbi, yow sama borom, inni daawtu qawmi laylan wa nahaara, woo naa leen guddi, woo leen bëccëg, amul heure bu ma wootewul, woo naa leen par groupe, gis naa leen ci pet, nit par nit, fëgg naa buntu kër yi, lu ne def naa ko, waaye ñoom parewuñ pour gëm. Yemuñu fa, dañoo dem ba bëggatuñ maa gis. Su ma leen di woo, lan la ñuy def? Mooy jaalu asaabiahum fi adanihim, dañuy jël seen i baaraam dugal ko seen nopp, ne bëgguñu maa déglu. Xam nga loolu mooy moquerie ak sabotage. Wastaxshaw siyaabahum, dañuy jël seen yére muur ko seen kanam, bëgguñu maa gis. Wa asarru wastakbaru istikbaara. Continué ci loolu nag, ànd koog benn orgueil, parewuñ pour gëm. Ah, loolu doy na waar. Nuux bi mu sonnee ci jeexintalu saar wi, lan la def? Dane rabbi laa tazar alal ardi min al kafirina dayyaara, Yàlla bul bàyyeeti yéeféer buy dox ci kaw suuf si. Lan moo tax? Innaka in tazarhum yudillu ibadak, soo leen fi bàyyee dañuy sànk ci sa jaam yi. Parce que ñoom, au lieu que ñu weddi dem, mais lan la ñuy def? Dañuy influencer xale yi avant ñuy dem. Yudillu ibadak.
Te wala yalidu illa fajiran kafaara, te duñ jur lu dul ku bon, parce que ñoom dañoo bon, mais dañuy transformer seen doom yi, defal leen lavage de cerveau, laver seen mémoire ba duñ gëm. Su fekkoon ñoom gëmuñu dem bàyyi xale yi, amaana xale yi gëm, mais dañu leen di laver ne leen: man sama papa dafa maa waxoon bul gëm, maa ngi magal, waa jaa ngi fi, góor gaa ngi fi, te yow di nga magal bàyyi ko fi, kon yow it bul gëm, te sa doom na nga ko dénk loolu. Yàlla lan moo xew? Borom bi ne asamaan ubbeekul, ndox mi ubbeeku, li tiim dëkk bi kese, suuf si tolloog dëkk bi, ndox mi ne ci sa biir na génn, ñaari ndox yi daje. Yàlla mu ne fa qudiyal amru, ah mbir ma nag daa di sotti. Mooy lan? Mooy suuf mi ngi génnee ndox, asamaan ngi génnee ndox, ñaari ndox yaa ngi daje. Léegi Nuux, jëlal ñi la gëm ñu dugg ci gaal gi, mais être yi benn bu nekk jëlal pair beeg impair bi, maanaam jëlal ñaar nga boole leen ñu dugg, parce que loolu mooy doon continuité monde bi. Yàlla alag waa aduna yëpp ba mu des Nuux ak ñi nekkoon ci gaal gi. Loolu moo tax Nuux nekkaat après Adam mu nekk bàyyi nit ñi. Mais Ibrahim, Yàlla ko tuddee suñu baay, millata abikum Ibrahim, topp leen yoonu seen baay Ibrahim. Kon Nuux suñu baay la, Adama suñu baay la, Nuux suñu baay, mais Ibrahim suñu baay la. Bu jàllee nag doo gisaat keneen ku Yàlla di wax seen baay, ci Ibrahim la ko jeexalee, millata abikum Ibrahim, seen yoonu baay Ibrahim topp leen ko. Xeetu lislaam daf ñu ko toppaloo. Wax yonent bi wa anittabi millata Ibrahim, toppal yoonu Ibrahim. Lan moo tax? Mooy xanifan la, dafa jeexoon ci tawhid, te walam yaku minal mushrikin, Ibrahim nekkutoon di bokkaale, te yow la laa bëgg nga ne ci. Kon Ibrahim moom la yonent bi alayhi salaatu salaam, moom la ko Yàlla traceel pour mu topp yoonam, mais xeetu yonent bi moom la Yàlla wax na topp yoonu Ibrahim. Léegi nag boroom xam wax nañ ne tekkiwul ne li Yàlla wax ne yonent bi toppal yoonu Ibrahim dafi tekki ne Ibrahim moo gën yonent bi, déedéet. Dafi Ibrahim moo ko njëkk a woote ci tawhid, yonent bi ñëw topp ci yoonam. Yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Muhammad dañu am ay point commun. Ibrahim Makka la woote, yonent Yàlla Muhammad Makka la woote. Ibrahim moo tabax Kaaba gi, yonent Yàlla Muhammad ñëw dundalaat Kaaba gi. Ibrahim moo njëkk a woote aj Makka, Yàlla digal yonent mu ñëw ci bi yonent bi ñëwaatee, Yàlla digal ko mu woote waat aj Makka. Te pourtant diggante Muhammad ak Ibrahim ay yonent dox nañ fi, wala déet? Isa ak Moussa dox nañ fi. Waaye ànd ak loolu, yonent bi alayhi salaatu salaam dafa am ay point commun mook Ibrahim. Bal wax na ni maay ki gën a nuru Ibrahim ci yonent yi alayhi salaatu salaam. Nee na bi ma Yàlla wone ma gis Ibrahim ci guddi rañaan gi, muy voyage nocturne boobu, mu jóge woon ci asamaan, jóge ci baytul maq wala jóge Màkka dem Jérusalem, jóge Jérusalem dem ci asamaan, Yàlla jox ko fa julli. Nen Ibrahim maay ki ko gën a nuru ci ñi Yàlla sàkk. Loolu moo tax alayhi salaatu salaam dañu fa am ay point commun mook yonent Yàlla Ibrahim bu baax a baax a baax. Bu fekkee nag liñ mën a tiire, wax naa la waxtaan bi ci dàq mooy waxtaane nit ñi gën a baax. Nit ñi gën a baax ñi Yàlla sàkk mooy les prophètes. Nit mënta neex làmmiñ, mën a wax ba jël kenn, jël ko teg ko ci kaw prophètes yi. Wallahi kuñ lay wax ay xar baaxam, na dox ci jaww ji, na dox ci kaw géej gi, na jaar ci kaw safara, na dugg ci ndox mi génn, na yéeg asamaan wàccaat, yonent yi la, yonent yi ñoo ko gën. Baat bu ñu mën a utiliser nag, du waliyu, du badal, du xutbu, du xawsu, koo jël yonent moo ko gën. Parce que yonent la Yàlla tànn yónni ko ci peuple am. Te borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ni peuple boo jël, yonent ba fa Yàlla yónni mooy le meilleur de sa génération. Nuux mooy le meilleur de sa génération. Ibrahim mooy le meilleur de sa génération. Isa même chose, Moussa même chose, alayhi salaatu wasalaam waxaale wuñ ko. Yonent bu Yàlla yónni, il est le meilleur de sa génération. Waaye mooy ki nga xam ne aussi mooy le meilleur ci li nga xam ne mooy peuple am. Kon Ibrahim moo gën ci peuple am, moo tax Yàlla yónni ko. Nuux moo gën ci peuple am, moo tax Yàlla yónni ko. Isa noonu, Moussa noonu, yeneen yonent yëpp noonu. Boo jëlee Idris, jël Alyasa, Azal Kifli, jël Lut, jël Salih, jël yeneen yonent yëpp noonu la. Shuayb ak ñëpp noonu la, ñoo gën ci seen peuple. Kon waxtaane leen te nekk waxtaan bi gën ci waxtaane, rawatina nga leen di waxtaane sukkandiku ci waxi Yàlla, parce que Yàlla moo dàq nettali ñëpp, te Yàlla lim nettali day jub, day maandu, du ci yokk, du ci wàññi. Ba pare la muy nettali day doon dëgg, la muy nettali moom borom bi day doon dëgg. Léeg-léeg nit mën nay nettali, ci biir nettali mu dugal ci lu ci bokkul pour xoromal mbir mi ak safal ko. Yaa dañ koy def bu baax a baax a baax. Waaye alayhi salaatu wasalaam moom buy nettali li ko Yàlla jox lay jox. Yàlla buy nettali mbir mi nam demee moom noonu lay waxee. Loolu moo tax waxtaane seen mbir nekk lu am solo, rawatina ko demee Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim Yàlla daf koo tagg, mu ne inna Ibrahima kaana umma. Ibrahim rek peuple la woon. Lu tax? Mooy moom kese moo représenté woon wéetalkatu Yàlla ci kaw suuf. Kon peuple la. Umma day firi peuple umma. Waaye umma day firi imaaman wa qudwa. Ibrahim njiit la woon aussi, royukaay la woon en même temps. Moo tax Yàlla moo ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah hanifan walam yakun minal mushrikin. Ibrahim kese peuple la woon, imaam la woon, njiit la woon, exemple la woon, ku doon jaamu Yàlla la.
Nekkoon koo xam ne ku mokk ci tawxiid la, daawul bokkaale Yàlla. Moo tax mu ne walam yakun minal mushrikin. Da doon jàngal nit ñi, xamal leen Yàlla. Moo tax suñu borom def ko njiit. Waxoon na ko ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaama. Ibrahim, dama def nga nekk njiit ci doomu aadama yi. Effectivement njiit la ci li nga xam ni moom mooy ñiy wéetal Yàlla yépp. Ibrahim mooy seen njiit. Bokk na ci liñ ci mën a jàng mooy Ibrahim suñu borom da koo melal ci ay qualité, ci ay jikko. Nee na wazkur fi kitaab Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyya. Fàttalikul Ibrahim comme ni ko téere bi nettalee. Ibrahim siddiq la woon. Mooy siddiq mooy martaba bi gën a fort après yonant. Yaa Aïcha siddiqa la, Abubakar siddiq la, Mariama siddiqa la. Loolu mooy ñi texte yi ñëw tudd seen siddiqa, parce que siddiqa bëri na ci xeet yi. Ba dafa am ñoo xam ne texte dafa ñëw ne kii ak siddiqaam leer na, kooku Abubakar ci la siddiq. Aïcha yonent bi da ko doon tuddee as siddiqa bintu siddiq. Kon yonent bi moo ci nas moo ne siddiq la, moo ne siddiqa la. Mariam Yàlla moo ne ci Isa wa ummuhu siddiqa, yaayu Isa siddiqa la. Siddiqa mooy grade bi gën a fort après nekk prophète, mooy gën a fort. Yàlla ñoom la tudd ci Alquran, ulaika allazina an'ama allahu alayhim min annabiyin. Bu nabiyin jàllee, wa siddiqin, bu jàllee wa shuhada, bu jàllee wa salihun door a ñëw. Kon étape mooy étape bi gën a fort. Siddiqa nag bu ñu ko waxee mooy nit ki nga xam ne dafa am certitude ci Yàlla, am certitude ci religion bi Yàlla wàccee, am certitude ci prophète bi Yàlla yónni, du ci dute jamais. Kooku mooy siddiqa. Li nga xam ne mooy li Yàlla digle da cee am yaqin, da cee am certitude, du ci dute. Li Yàlla dig tere day xam ne da ciy am certitude ne baaxut, du ci dute. Jamais mu remettre en cause digganteem ak Yàlla, digganteem ak diine Yàlla bi, digganteem ak prophète Yàlla bi. Loolu mooy martabatu siddiqa, mooy nit ki day gëm te du dute, dafay gëm te du dute. Loolu nag ci diine kese la am, Yàlla rek lañ koy defal ak yonentam. Keneen ku naan la li may digle ak li ma lay wax da nga ciy topp, doo ci xalaat, doo ci dute, doo ko remettre en cause, amul. Kenn amul maqaama bopp. Bokk na ci mooy Ibrahim suñu borom daf ko teel a xamal mbaax ak njub à bas âge. Moom Ibrahim à bas âge, même bi mu nekkul yonent, borom bi moo ne wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Ibrahim dañ koo teel a jox droiture, dañ koo teel a may njub, te booba nekkagul yonent, parce que dañoo xamoon dana nekk yonent. Moo tax Yàlla borom bi wax ne wallahu ya'lam haythu yaj'alu risalata. Yàlla xam na ki muy tànn def ko prophète. Moo tax suñu borom da koy protéger avant muy nekk prophète. Lan moo tax? Mooy soo fi defee ay mbir yu ne weng, boo fi nekkee yonent, gars yi dañu naan la yow yaa fi nekk yonent, yow yaa fi defoon nangam di, yow yaa fi defoon nangam di, léegi nga xëy naan Yàlla la yónni, yow koy jomal. Moo tax Yàlla dafay teel a protéger trajectoire nit ku baax, koo xam ni ëllëg kenn du la fi mën a indil ay problème. Xoolal Moussa rek. Moussa lan la def? Dafa fekk ñaar nit ci communauté am ñuy xeex. Moussa di àtte, kenn ki di xataraay, mu mox ko, mu daanu, mu dee. Moussa bi mu ñëwee di woote, Firawna ne ko Moussa, alam nurabbika fiina walida. Moussa, nga yow nga ne yonent nga, yow da ngaa fàtte ne man maa la yar. Waaye moo fa faalta faalta ka alladi faalta, nga def fi aw defin wu ne weng, tey nga ñëw ne Yàlla la yónni. Moo tax Yàlla yonent bi muy yónni dafay fexe ba yonent bi da koy protéger trajectoire am, mooy du def yenn dégâts yoo xam ne dañ koy mën a toppee. Mais beneen bi dafay bokk ci famille boo xam ne bu noble la, day bokk ci famille boo xam ne kenn du ko mën a jam ci wàllu caste wala ci wàllu tribu. Nuux bi mu ñëwee di woote, Nuux dafa bokk ci famille bu gën a baax ci dëkk bi, mais gars yi mënuñu koo jam moom. Ñu ne ko Nuux, wa ma naraka tabaaka illa allazina hum araziluna badiya ray. Nuux, ñun li ñu jaaxal mooy yow amoo problème, mais ñi la topp ñu inférieur lañ ci société bi. Xanaa yow bu fekkoon li ngay woote dëgg la, bon, ñi xaw a supérieur ci société bi, ñun ñii richard yi, bourgeois yi ñoo lay topp. Mais yow xoolal ñu tekkiwul dara, ay menuisier, ah, ay nappkat, ñu tekkiwul dara société bi ñoo la topp. Araziluna, ñi gën a suufe ci ñun, badiya ray, ñi nga xam ne boo xalaat sax mënuñu xalaat parce que dañoo am problème mu dépense quotidienne, seen dund lu ñu lekk la ñuy xalaat, bu amuñu xalaat. Ñun ñi nga xam ni ñu yor xalaat yu baax yi, ñoo yor richesse bi, ñoo yor dëkk bi, ñooy noble yi, ñun kenn topp la, nga ñëw naan Yàlla la yónni. Léegi imagineel bu Nuux bokkoon ci caste inférieure boobu, kon li ñu koy wax duñ ne ko Nuux ñi la topp, dañ naan Nuux yow sa problème mooy da ngaa bokk fu inférieur yow. Moo tax suñu borom day protéger trajectoire prophète, mais du prophète rek, même nit ñu baax ñi nga xam ne ñooy toog place yonent yi, suñu borom dafay protéger seen trajectoire pour doo ñëw ëllëg naan ko sa waay yow yaa toog fii di waaraate, yow yaa toog fii naan da ngay jàngale diine yow. Yàlla da koy protéger ci loolu. Moo tax Ibrahim suñu borom nee na dañ koo teel a jox, wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu, min qablu, gis nga lu jiitu Ibrahim di nekk yonent, wa kunna bihi alimin, te xamoon nañ ñun Ibrahim dina nekk yonent, dina toog, dina jaar ci yoon woo xam ne wu jub la. Bokk na ci mooy suñ borom Da koo defal ci adunaam baax, allaaxira aussi suñu borom da koy baaxal. Waaye borom bi dafa baaxal sax njabootam moom Ibrahim. Ngir lan? Ngir sellal gi mu sellal. Ya borom bi nee na falamma atazalahum wa ma yaabuduna min dunillah wahabna lahu Ishaq wa Yaqub wa kullan jaalna nabiya. Ibrahim bi ko aw nitam sonale mu beru, dem beru di jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, bàyyi leen ak seeni xërëm. Nee na dañ koo may doom, ñu may ko Ishaq. Ishaq googu ci la Yaqub génne. Ishaq moo jur Yaqub, Yaqub moo jur Yusuf, moo jur Benyamin, ñu koy wax Benjamin, ak yeneen yonent yi nga xam ne yëpp ay frère Yusuf la ñu woon. Mu ne wa kullan jaalna nabiya, ñoom ñëpp ñu def leen ay yonent. Moo tax Ibrahim sëtam yëpp ay yonent lañ, doomam yi ay yonent lañ, muy Ismaïl ak Ishaq, mais sëtam yi Yaqub ak ñi Yaqub jur nekk ay prophète, nekk ay yonent. Loolu faveur bu ko borom bi subhanahu wa taala defal. Mais Ibrahim dafa tàmbali wooteem, woote tawxiid, ci tàmbalee ko ci papaam, tàmbalee ko ci fameem. Wolof day wax ne bay ci sa wew tànk. Même yonent borom bi dana ko wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga tàmbali woo ñi la gën a jege. Loolu olof di wax ne bay ci sa wew tànk. Ibrahim même chose la def, dane yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yatik. Gis nga, papam lay waxal, mais da koo teg ci yar ak teggin. Arab su waxee yaa abi bokkut ak yaa abati bi am ta. Yaa abi mooy yow sama papa, yow sama baay. Mais su ne yaa abati ci wolof pur mooy yow sama baay booy. Loolu dafa ànd ak respect, dafa ànd ak worma, dafa ànd ak li nga xam ne mooy ñewent, dafa ànd ak mbëggeel. Kay wax loolu da nga koo yéene lu baax. Moo Ibrahima wax ko yaa abi. Su ne ko woon yaa abi rek mooy wax na ko nii, mais papa rek da ko woo comme ñu ñëpp di wooye seen papa. Mais da ko ne yow sama papa ji wala yow sama baay booy. Loolu li muy tekki mooy ci arab expression la boo xam ni dafa ànd ak respect, ànd ak yërmande, mais ànd ak aussi amour ci ki ngay waxal. Bëggeel goo xam ni da li nga bëggal sa bopp mu nga ko bëggal, da nga ko bëggal lu baax. Soo sañoon lu métti du ko dal. Lan la ko wax? Yaa abati, yow sama baay, yow sama baay booy, inni qad jaani min al ilmi ma lam yatik, dikkal na ma xam-xam bu bàyyeekoo ci Yàlla boo xam ne dikkalu la. Kon nag fattabi'ni, topp ma. Soo ma toppee lan mooy xew? Ahdika siratan sawiya, dinaa la jubal ci yoon wu jub kocc boo xam ne man ak yow ñoo ci yem. Yaa abati, yow sama baay, laa taabudu cheytaan, bul topp cheytaane di ko jaamu. Inna cheytaana kaana lirrahmani isiya, cheytaan dafa nekk koo xam ni ku mooy Yàlla la. Yaa abati, yow sama baay booy, inni axaafu an yamassaka azabun min arrahman, damay ragal mbugal bu bàyyeekoo ci Yàlla dal la su fekkee ne yaa ngi continué ci lii. Su ko defee fa takuna li cheytaani waliya, nga bokk ci partenaire cheytaane yi. Lu tax? Moo Ibrahim aw nitam dañ doon jaamu jant bi, di jaamu weer, di jaamu biddéew, di jaamu safara, yépp lañ boole woon. Njambaan la, benn cocktail lañ boole, cocktail boo xam ne moom lañ boole di ko jaamu. Mooy jaamu jant, jaamu weer, jaamu biddéew, jaamu safara. Moo tax ba leen Ibrahim sonale ci safara si lañ jël pour lakk ko. Ba leen Ibrahim sonale ci safara si lañ jël pour daal di koy lakk. Ibrahim, Yàlla dafa yëkkati palaasam, ni ko Yàlla wone, Yàlla yëkkati na palaasam ba mboolem yonent yi sax, yonent yi ku ñëw bu sa woote métier da ngay tudd Ibrahim. Yusuf alayhi salaam bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, Yàlla tuddee ko aw saar muy suratu Yusuf, nettali ci histoire am. Yusuf wax na aw nitam ne leen wattabaatu millata Ibrahima wala wattabaatu millata abai Ibrahima wa Isxaqa wa Yaqub. Man li ma nekk nii nekk lu ma créé de, Yàlla daf maa yónni teg ma ci yoon, ma topp sama yoonu maam ya. Arab day wax aba jublu ci ay maam, parce que Ibrahim du bàyyi Yusuf. Kon fii kalimatu ab li muy firi mooy aljad. Al abu mooy al abul xaqiqi wa kullu man ala, mooy sa baay dëgg bi la jur ak képp ku féete kaw sa baay, baay la ci yow. Arab da koy tuddee baay. Aba yi foofu ñoom ca jublu mooy ñan? Moom la tudd fii mooy ñan? Ibrahim. Ibrahim jurul Yusuf, kon maam la ci moom wala déet? Ibrahim kan la jur? Ishaq. Ishaq moo jur Yaqub, Yaqub moo jur Yusuf. Kon Ibrahim lan la ci Yusuf? Maam la wala baay? Maam la ci moom. Moo tax mu ne wattabaatu millata abai Ibrahim, damaa topp yoonu sama baay Ibrahim alayhi salaam, waaye yem moo fa de, wa Ishaq, Ishaq wa Yaqub ak Yaqub. Kon dafa yéeg, dafa tàmbali ci Ibrahim, ñëw ci Ishaq, ñëw ci Yaqub. Yaqub alayhi salaam, déglul borom bi mu ne Yaqub de dafa dajale ay doomam bi mu demee ba feebar bay sukuraat. Yàlla di wax banu Israil, mu ne leen yéen am kuntum shuhada, ndax da ngeen a teewoon, da ngeen a attesté, is hadara Yaqub al mawt, Yaqub bi muy waaj a dee, bi muy waaj a faatu, nga xam ne mu ngi sukuraat, is qaal li banihi, mu dajale ay doomam ne leen Maa taabuduna min baadi, lan ngeen di jaamu sama ginnaaw? Qaalu naabudu ilahaka, ñu ne ko ñun li ñuy jaamu mooy Yàlla bi nga doon jaamu yow, waaye duñ fa yem. Wa ilaha abaika, Yàlla bi nga xam ne say baay moom lañ doon jaamu, Ibrahima muy Ibrahim, wa Ismaila wa Ishaq, ilahan wahida, benn Yàlla kese, wa nahnu lahu muslimun, ñun moom rek la ñuy jébbal suñu bopp, moom rek la ñuy jaamu, duñ jaamu keneen. Bokk na ci Ibrahim li nga xam ni mooy li ko Yàlla melal ci Alquranul Karim, mooy ku dëggu woon la ci wax, daawul wax lu dul dëgg. Def na ko nag ñetti rek, ñetti mbir. Mooy bi mu jaaree ci dëkk ba ànd ak jabaram, buur bi ne ko kii kan la? Mu ne ko sama soxna la, sama sœur la. Parce que buur bi dafa kàccoor, moom li muy bañ nga ne ko mooy kii sama jabar la, mu jaare doole nangu ko. Boo ne ko sama sœur la, mu bàyyi. Ibrahima ne ko sama sœur la, mu daal di koy bàyyi. Mais borom xam ñu ne effectivement comme ñoom ñaar kese ñoo doon dund l'islam, ñoo doon dund diine ci kaw suuf, te al muslim axul muslim, wala déet, julit julit ay mbokkam. Kon wax na dëgg, sëram la. Wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad. Ñi gëm Yàlla ñu góor ñi ak ñi gëm Yàlla jigéen ñi ay alliés lañ, ay partenaires lañ. Foofu la ko teg. Beneen bi mooy Ibrahim, aw nitam dañ doon jaamu xërëm. Ñu ne ko kaa ñu dem ci feetu xërëm bi. Fa nazara nazaratan, lan la wax? Mooy inni saqim, damaa feebar. Te Ibrahim feebarutoon, feebarutoon ci yaram bi, feebarutoon, mais ruuxam dafa feebar. Parce que nitu tawxiid soo gisee kuy bokkaale Yàlla da ngay feebar. Mooy inni saqim, damaa feebar. Effectivement xolam dafa feebar, yaram bi feebarul, mais xol bi dafa feebar. Parce que yow booy wéetal Yàlla gis kuy bokkaale da ngay feebar. Ay jaamu ko xërëm nga gis leen, sa xol day feebar. Mooy inni saqim. Beneen bi mooy Ibrahim bi gaa yi demee feetu ji, dafa jaar seen ginnaaw ñëw toj yàlla yu ndaw yëpp, toj leen. Biñ ñëwee Ibrahim laaj ko, mu ne leen bal faalahum kabiruhum haza, Yàlla bu mag bee ko def. Effectivement Yàlla bu mag bi mooy Yàlla moo ko digal. Biñ ñëwee Ibrahim ne leen Yàlla bu mag bee ko def. Moom Yàlla bu mag bi ñu jàpp ne xërëm bi la ci jublu, xërëm bi nekkul Yàlla bay nekk Yàlla bu mag. Yàlla bu mag bi mooy borom asamaan ak suuf. Ibrahim ne leen laaj leen Yàlla bu mag bi, moom moo fi nekk, mooy Yàlla bu mag bi, laaj leen ko lii def kan moo ko xew. Ñu ne ko Ibrahim, faraju ila anfusihim, ñu dellu ci seen bopp xalaat, xam ne ah, Yàlla bi mënul wax, mënul déplacé wu, nan lay xamee li xew? Ñenn ñi nag ci lañ commencé conscient. Moo tax Ibrahim ci liñ jàng ci Alquran mooy premier yonent boo xam ne moo ubbi buntu débat diggante nitu tawxid ak bokkaalekat yi. Awwalu nabiyin jaa bil musaajara wa niza, la borom xam-xam yi di wax, mooy ki njëkk a indi werante, débat ak dàggasante diggante ku gëm Yàlla ak ku weddi Yàlla. Ibrahim moo ko njëkk a instauré parce que aw nitam da leen sonaloon. Parce que Ibrahim borom xel la woon. Bi gaa yi jaamu jant bi, dafa ñëw toog di xool jant bi ba jant bi soo, mu ne laay Yàlla buy jékki-jékki rek effacé wu dem, baaxul. Toog di xool weer wi, jékki-jékki weer wi dem, heure weer wi jot dem, mu dem, jant bi dikk, mu ne baaxul. Xool biddéew bi, biddéew bi jékki-jékki nekk fi guddi gi, suba teel mu ñëw xool gisul, mu ne baaxul. Yàlla gis nga boo ma jubalul dinaa sànku. Yàlla daal di koy jubal, mu bàyyi fa aw nitam, moom Ibrahim alayhi salaam. Mais Ibrahim moo amoon fitam dikk ci Yàlla ne ko Yàlla won ma nooy dekkalee ku dee. Rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Qaala awalam tu'min? Qaala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ah kay, gëm naa la de, mais man damaa dañ kump, damaa bëgg rek am tranquillité, gën a dal, sama xel gën a dal. Yàlla ne ko fa xuz arbaatan min at-tayr, xool, jëlal ñeenti picc nga teg ko ci montagne yi nga xool. Yàlla won ko ni muy dekkalee ku dee, jox ko turu picc yi, woo leen. Yàlla jox ko ndigal, Ibrahim woo picc yi fekk si ko, mu ne nii rek laay dekkalee gaa yi. Yàlla jox ko ci exemple. Moo tax Ibrahim moo njëkk ubbi buntu débat diggante li nga xam ni mooy nitu tawxiid ak koo xam ni dafa weddi Yàlla. Borom bi wax na ni, nettali na loolu ci Alquran, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam nettali na ko aussi ci benn xadis boo xam ne gudd la, mais duñ ko mën a détaillé. Kon tontu ku wuteeg yoon wu jub, Ibrahim moo ko njëkk a tracé. Waaye Yàlla defoon na mu dajeeg buur boo xam ne bu bew la, moom Ibrahim, te dafa bëggoon débat Ibrahim, te ñeme ko nag. Moo tax booy débat da ngay am argument, da ngay am argument. Moo tax Ibrahim dafa am argument. Wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahim. Yàlla nee na Ibrahim ñoo ko jox ay lay, dafa mën a lay. Wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahim. Dañoo am ay preuve yoo xam ne ñun Yàlla dañ koo jeex, dañ koo sol Ibrahim ci xelam, ba tax Ibrahim ñeme débat. Moo tax débat du ko jóg tàbbi ci. Mën nga am xam-xam mais mënoo débat, parce que des fois dafa laaj ñaar, mais dafa laaj li nga jàng mu leer wala dëgg gi nga mën ko conserver, mais li waa ji caaxaan yi mu nekk nga mën ko nettoyer. Loolu du ko nekk ko mën. Intelligence boobu, xam-xam boobu, mën a wax boobu, leeral boobu, indi firnde yooyu, Yàlla may ko ku nekk. Moo tax du ku nekk mooy ñeme songu débat, du ku nekk mooy débattre rek n'importe qui aussi.
Déedéet, boo ci duggee léeg-léeg nga des ci. Moo dafa nekk xam-xam boo xam ne bu ñuy jàng la, muy ilmul xujja, ilmul munazara ak ilmul jadal. Xam-xam spécial la, dafa laaj nga maîtriser tuuti philosophie, laaj nga maîtriser tuuti logique, logique islamique, logique moderne ak yeneen ak yeneen pour mën ci dugg. Bu dul loolu da nga tàbbi foo xam ne waroo fa tàbbi, dinañ la roof galgal, doo ci génn. Ñu posé les questions, doo ko mën a tontu. Waaw, du rek jàng naa texte yi, maîtriser naa ko, non, non, déedéet. Ibrahim daje na ak buur bu kàccoor bu ñuy wax Namruus. Dañ ko wax Namruus, dañ ko wax Namruud, ñaari yëpp sax na ci ulama tafsir. Namruus bi daal wala Namruud bi daal, Namruud wala Namruus, ñaari yëpp sax na. Borom bi nee na: is qaala Ibrahimu rabbiya alladi yuxyi wa yumiit. Ibrahim, waa ji da koo laaj ne kuy sa borom? Buur bi mu ne ko sama borom mooy kiy dundal, kii dee. Qaala ana uxyi wa umiit. Mu ne dundal ak dee rek mooy tax mu nekk Yàlla. Xaaral ma woon la, man damay rey, damay dundal. Woo ñaar nit ñu ñëw, mu jël jaasi dóor kii mu dee, mu ne rey naa kii, kii bàyyi naa ko, moo ngi dund. Gis nga nit bu dëngee, nit bu dëngee foo xalaatul lay génne, indi fa li nga xam ne mooy ay controverse pour rek indi la ay jafe-jafe, galgal la. Ah, Ibrahim ne ko waa baax na, waaye di nga noppi de. Fan la Ibrahim dem ak moom? Ibrahim ne ko fa inna Allaha yaati bi shamsi min al maghrib. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy min al mashriq, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy indi jant bi, jëlee ko ouest, faati biha min al maghrib, léegi yóbbu ko est. Yow lan moo xew? Fa buhita alladi kafar. Waa ji jeexal, amatul lay. Xam na ne jant bi moom munu koo jëlee fii, Yàlla moo ko indi fii, léegi jëlee ko yow yóbbu ko fële, munu ko. Yàlla nee na waaja daal di jeexal ay lay, moom mi weddi Yàlla. Borom bi nee na wallahu la yahdi al qawma al kafirin wala qawma zalimin. Yàlla du jubal nit koo xam ne tooñkat la. Ibrahim mooy ki njëkk am fitu toj ay xërëm. Toj xërëm yooyu nag da koo teg ci argument de. Waxuñu la rek kon Ibrahim toj na xërëm nga génn ne oustaz nee na Ibrahim toj na xërëm, xaaral ma waru fu xërëm nekk ma toj ko. Boo tojee xërëmu nit day ñëw toj sa kër. Ibrahim dafa amoon pouvoir parce que yonent bu Yàlla yónni la, dafa ñëw taxawal diine ci kaw suuf, yow Yàlla yónniwu la. Beneen bi mooy nekk ko borom xam-xam bu am légitimité ci biir société bi. Ah, moo tax yooyu foog ñu koy bàyyi xel. Léeg-léeg da texte bi dañ la koy waxee noonu mu gàtt rek nga ne xaaral ma jëfe ko noonu, déedéet. Borom bi nee na bi gaa yi dem di defi seeni xërëm feetu, dañoo fekk ñu toj Ibrahim, ñu Ibrahim toj xërëm yi, ñu xool xool waa lii kan moo ko war a def. Ñu ne dëkk bi benn diingatkat moo fi nekk, benn diingatkat, benn xale moo fi nekk ci diingat. Samina fatan yazkuruhum yuqaal lahu Ibrahim. Benn xale boo xam ni mooy moom rek moo gëmul suñu Yàlla yi, moom rek moo koy weddi, ñu koy wax Ibrahim. Ñu ne waa Ibrahim moomu jëli leen ko. Qaalu faatu bihi ala ayuni nnaas laallahum yashhadun. Jëli leen ko ngeen indi ko ci kanamu nit ñi, ñu laaj ko mu tontu, ñëpp seede. Biñ ñëwee Ibrahim ñu ne ko qaalu a anta faalta haza bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim, suñu Yàlla yow yaa def nii. Qaala bal faalahu kabiruhum haza fasaluhum in kaanu yantiquun. Yàlla bu mag bi moom moo ko def. Léegi moog Yàlla yi des wala moog Yàlla yëpp sax laaj leen leen comme ñooy Yàlla yi kay mën nañ njëriñ, mën na lor, ñu tontu leen, ñoom mën nañu wax li xew. Foofu nag ci lañ xam ni problème am na. Ibrahim fa la leen commencé nag dugal ci gaamu débat biñ sonnee, parce que gis nga ku amul argument bu sonnee violence lay utiliser. Argument scientifique nit ki su ko jeexalee violence lay utiliser, violence verbale. Violence verbale bi su amul résultat, violence physique lay indi nag. Léegi boo ma moytuwul yow nangam ak nangam, commencé génn menacé, ah, commencé poser nag ay acte, commencé poser ay acte. Foofu la ñuy dem. Loolu bi mu amee ñu ne daal Ibrahim léegi pour joxe leçon ba kenn du amati fit li mu def, léegi nañ ko jël daal di koy sànni ci safara. Gaa ngi dem taxañ li nga xam ne mooy matt pendant une semaine, gas pax boo xam ni pendant une semaine. Bi ñu ñëw Ibrahim ni ko al imaamul Xattaabi nettale pour sànni ko ci pax mi, safara saa ngi tàkk. Ñoom mënuñu woon jël Ibrahim indi ko ndax safara dafay tàkk ba mënuñu ko jege ay mètres, mënuñu jege safara si. Genre lance-pierre lañ jël, li ñu tuddee lance-pierre, nga xam ne xale yi moom la ñuy dóoree picc. Dañoo jël ay élastique yu rëy teg ci Ibrahim, bàyyi xëcc, bàyyi élastique bi sànni Ibrahim ci safara si, parce que tellement que safara si dafa fort ji tàkk ñu ba ñoom mënuñu ko woon jege. Biñ fa sànnee Ibrahim, mais Ibrahim li ñuy jàngee ci xissaam mooy Yàlla da nga koy wóolu. Gars yi dañ naan sénégalais gëm na Yàlla waaye wóoluwul Yàlla. Loolu des fois nga xaw ko gis nag, mënu ma wax ni dëgg la à 100%, mais dëgg la moom partiellement, dëgg la partiellement. Ibrahim nag dafa amoon li ñu mën a jàng mooy ku am yaqiin ci Yàlla. Léegi yaqiin ci Yàlla lu koy maye mooy wéetal Yàlla gu mat sëkk, alxanifiya googu mooy Yàlla boo nangoo ne Yàlla mooy Yàlla, moo sàkk lépp, moo moom lépp, Moo bind lépp, mooy borom lépp, moom Yàlla. Moom lañ war a yaakaar, moom lañ war a jaamu, moom lañ war a màggal, moom lañ war a wóolu. Su boobaa loolu moo la mën a may certitude bopp, mooy nga gëm ni lépp loo nekk borom bi mi ngi lay gis, te Yàlla moo ko dogal. Su ko jeexalee mu jeex, su ko jeexalul du jeex. Loolu war a dal foog mu dal la, loolu war a dal kenn mënul fexe ba mu dal la. Ibrahima xamoon na ne lii foog mu am ci moom. Moo tax Ibrahima caalitul, caalitul, jaaxlewul, dafa ànd ak sérénité, ànd ak tranquillité, ànd ak apaisement, dal, xam ne lii Yàlla du ko ci seetaan, parce que moom bi muy ñëw di woote ñëwul pour mbiru boppam, mais dafa ñëw pour jàngal nit ñi diine. Léegi nag nit ñi bëgguñu lu ñuy tuddee un réformateur. Réformateur mooy ku ñëw di nit ñi caaxaan yi nekk nga koy dindi. Parce que société booy jàng lu ñuy tuddee la société dans le Coran, lu ñuy tuddee la société dans le Coran, ñetti société bi Alxuraan tudd ñetti façon la, ñetti façon individu ñoo ci nekk. Mooy réformateur bi ñëw di réformer, mooy les prophètes ak ñi ñëw seen ginnaaw. Les conservateurs mooy gars yi nga xam ne affaire bi ni muy demee da leen arrangé, dañ koy conserver, bëgguñu kenn changé ko, parce que ñoom ci lañ am seen i privilège, ci lañ am ay poste, ci lañ toog ci kaw, ci la leen nit ñi jox ñi xaalis ñi am, ci lañ di dund ci seen sant maam ak seen nangam ak nangam yépp ci lañ ko amee. Affaire yi bu changé rek perturbation day am. Bu kenn changé affaire, dañ ko conservé ni ba affaire ba ñëpp jógee fi, moom bu affaire bi changé. Ñooy conservateurs yi. Léegi diggante conservateurs yi ak réformateurs yi am na beneen groupe bu fi nekk nga xam ne mooy dof yi. Ñoo ñan la? Moo les destructeurs ou bien les démolisseurs. Alxuraan noonu leen tuddee al mufsidun. Alxuraan ni muy wax mooy yonent yi, al anbiya as salihun, mooy réformateurs yi. Beneen bi mooy ni leen Alxuraan tuddee mooy al mala, al mala mooy conservateur yi. Al mala, qaala al malau min qawmi. Foo leen gis Alxuraan wax qaala al mala, duñ wax lu baax ci Alxuraan ba mu jeex. Ñoo les conservateurs, parce que ñoom affaire bi ni muy defee nii da leen arrangé, kenn waru ko laal. Léegi nag al mufsidun door a ñëw. Yàlla wax na ñoom bëggu leen, Yàlla bëggul al mufsidun, mooy yàqkat yi. Léegi conservateurs yi ñoom dañuy toog conserver li ñu nekk, mais al mufsidun la ñuy jël dóor leen ci kaw al muslihun, mooy réformateurs yi. Ñoom la ñuy utiliser contre al muslihun, ñi defar, diaboliser leen, jël leen utiliser leen seen kaw. Société Alquran soo koy jàngat ci Nuux ba ci yonent Yàlla Muhammad, Yàlla saa bu tudd société ñetti catégorie individu yi ñoo ci nekk, ñoom lay tudd. Kon Ibrahim dañuy jàng ci moom ne ku amoon yaqin la. Biñ koy sànni ci safara si dafa ànd ak dal, ànd ak tranquillité, jaaxlewul, xam ne suñ borom dina ko ci génne. Lii mu def lu ko ko yóbbee mooy xërëm yi mu toj, gaa yi ne ko dinañ la punir, waaye ñoom la Yàlla di punir. Ñu jël ko sànni ko ci safara si. Ibrahim xam na ne moom Yàllaa ko bind, safara Yàllaa ko bind. Ibrahim wóolu borom bi, benn kàddu la wax, mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil, xasbiyallahu wa ni'mal wakil, xasbunallahu wa ni'mal. Moo tax ñaan la boo xam ne Ibn Abbas radiyallahu anhuma nee na képp ku nekk ci difficulté, képp ku jaaxle, sa bopp ubu ba nga xam ne ñàkk nga espoir, ngay wax ñaan bi, suñ borom génne la ci difficulté boobu. Ban difficulté moo gën a rëy ñu jël la sànni la ci sa biir safara? Difficulté mën na ko gën a rëy, jël la sànni la ci bis ba pare dañ laa takk, dañ laa takk. Ibrahima bi ñu koy sànni dañ ko takk. Xam nga bu ñu la takkutoon nga jéem a def mouvement pour daw, mais dañoo takk say loxo, takk say tànk, sànni la ci safara. Léegi fooy rëccee? Ba pare safara bi du à l'air libre, pax la. Noo ciy génnee? Mën nga ci génn? Ibrahim kon suñu borom ndimbalal Yàlla la am. Borom bi lan la wax? Wa qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ñu ne safara si kuuni bardan. Loolu ñu jàngee ci ne baatu naar ci arab, ci làkku arab mu annas la, parce que kuuni boobu, yaa boobu li muy wone mooy ci feelu amr day wone jigéen. Jigéen da nga naan ko izhabi, kuli, isali. Yàlla waxul wa qulnaa yaa naaru kun, waaye kuuni mooy baatu safara dañ koy jigéenal ci làkku arab, donte boo ko góoraloon dagan na, parce que mu annas maanawi la, waaye nag jigéen góor jigéenal ko moo gën a wér. Wa qulnaa yaa naaru kuuni bardan, ñu ne ko nekkal, nekkal sedd, seddal. Bu Yàlla ne woon seddal rek day sedd, sedd bi mën naa rey Ibrahim, parce que sedd day reyaat wala du rey? Ñaata yoon lañ gis sedd bu ñëw Russie rey, sedd bu ñëw Alaska rey, sedd bu ñëw Sydney fële ci Australie rey, sedd bu ñëw États-Unis rey. Kon sedd li muy reyaate bëri na, sedd day reyaate. Bu suñ dëkk yi nga xam ne sax seddaay bi foorut, léeg-léeg sedd nit jàpp nit ba mu dee wala déet. Kon kuuni bardan waaye wasalaaman, sedd bu ànd ak jàmm. Kon booy ñaan sedd, neel seddaay bi daa war a ñëw, ah, neel seddaay bu ànd ak jàmm. Tàngoor bi dafa war a ñëw, seddaay bi dafa métti, neel tàngoor bu ànd ak jàmm. Moo tax af yooyu doo ko itlaaq, da nga koy tënk. Seddaay bu ànd ak jàmm, tàngoor bu ànd ak jàmm. Nawet bi dafa war a ñëw, Yàlla taw bi wàcc, taw bu ànd ak jàmm. Parce que am na taw buy ñëw daaneel kër, am na taw buy ñëw labal ay quartier, am na taw buy ñëw dagg ay tëli, am na taw buy ñëw daaneel ay garab, Am na taw buy ñëw màbb wala këpp ay oto. Kon wa qulnaa yaa naaru kuuni bardan bardan wa salaaman googu da ciy am solo. Yooyu saa boo koy wax loolu ci wàllu temps bi da nga ciy boole baatu jàmm, baatu asalaam. Kon Ibrahim yaqin googu mu am, sunu borom dal, jaaxlewul, tiitul, yuuxuwul, baaluwul, ne leen baal leen ma wala kaay ñu négocier wala xërëm yi man maa ko to jéggalu naa, déedéet, négocier wul, delluwul ginnaaw, am yaqin ba pare nekk ko constant nag, ko constant dëgër ci lim nekk. Lan la ci jëlee? Mooy mbugal, ñu sànni ko ci safara, mais safara si lakk ko, suñu borom jox ndigal safara si mu ànd ak jàmm ak sedd, sedd bu ànd ak jàmm, suñu borom daal di ko ci génnee. Bokk na ci ba tey Ibrahima alayhi salaam li jàng ci histoire mooy dundam suñu borom da koo barkeel, parce que lu toll ni kaaba gi, Yàlla jox la ndigal ne la yow lañ sa yow yaay ki ko tabax, Ibrahim daal di koy tabax. Kooku faveur bu rëy la, kooku faveur bu rëy la. Képp ku julli ci kaaba gi ba ilaa yawmi diin, julli boo julli Ibrahim am na ci tuyaaba. Léegi ba Yàlla Ibrahim ba mu defee kaaba gi ba léegi ñaata nit ñoo fa julli? Kan moo ko mën a estimer? Kooku yaakaar naa logiciel bu nit di defar bu ko mën a calculer amul, yéen informaticiens yi. Kon loolu lu rëy la. Borom mu ne wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaida min al bayt, fàttali ko Ibrahim di yëkkati fondement néeg bi di ko tabax. Waaw, Ibrahim yemu fa, moom la Yàlla def faveur, moom la Yàlla defal faveur mu njëkk a woote aj Màkka. Képp ko aji Màkka ba ilaa yawmi diin, aj boo aj Ibrahim am na ci tuyaaba. Lan moo tax? Addallu alal xayri ka faa'ilihi. Ku woon nit lu baax, saa bu ko defee day mel ni yaa ko def. Yow mii tey boo jàngalee kenn mu jàpp, nga jàngal kenn mu tiim, nga jàngal kenn mu sangu set, nga jàngal kenn muy liir alquran, nga jàngal kenn ñuy jullee, nga jàngal kenn salaatu ibrahimiya, saa bu ko jàngee ak foo mënti nekk am nga tuyaaba, parce que yaa ko jàngal. Saa bu jàppee am nga tuyaaba. Moom bu jàngalee keneen mu jàpp, kooku jàngal keneen ku jàpp, ñooñu ñëpp ku ci jàpp yow da ngay am tuyaaba yi te duñu wàññi say tuyaaba dara yow. Loolu mooy sadaqa jaariya. Loolu mooy toog ñuy toog rek gars yi di sol sa compte. Waaw, loolu mooy njëriñu def lu baax. Yonent bi dane man daa ila hudan fa lahu ajruhu wa ajru man amila bihi ila yawm alqiyama. Ku woote ci lu baax am nga tuyaaba bi ak képp ko def ba yawm alqiyama, te ñooñu di ko def duñu wàññi ci seen tuyaaba dara, da ngay am ñu am. Loolu lu rëy la. Naka noonu ku woote ci cànkute ak caaxaan. Bokk na ci ba tey liñ mën a jàng ci dund yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, mooy Yàlla def na ko royukaay bu mag bi mu diglee aj Màkka gi, waaye Yàlla moom dong la wuutal place ci kaaba gi. Wattaxizu min maqaami Ibrahima musalla. Place Ibrahim, boo ajee Màkka nga umra, soo paree wër juróom-ñaari tour kaaba gi, soo paree juróom-ñaari tour bi, septième tour bi, soo paree génn rek da nga ñëw taxaw place maqaamu Ibrahim. Nga gis dañ ko am na benn mandarga bu ñu fa def, signe buy wane ne fi muy maqaamu Ibrahim, nga ñëw taxaw fa julli ñaari rakk, sëlmal, ñaan, door daw, door dem daw Safa ak Marwa. Soo ajee Màkka def ko, soo amul dafay def ko. Loolu mu nekk loo xam ne lu ñuy fàttali ko Ibrahim la ci kaaba bi ilaa yawmi diin. Waaye aj Màkka saa bu ñu ko waxee nag xel yépp dem ci Ibrahim. Borom bi dana kon wa azin fi nnaasi bil hajj, wooyal nit ñi ñu aj ci Màkka. Kon moo ko njëkk a woote. Bokk na ci mooy Ibrahim mooy ki ñaan suñu borom mu def sécurité ci Màkka, waaye mu def sécurité ci li nga xam ne mooy kaaba gi. Wa is qaala Ibrahimu rabbi ij'al haazal balada amina. Yàlla defal dëkk bi mu nekk dëkk boo xam ne bu am sécurité. Borom bi ne awalam yaraw anna ja'alna haraman amina. Xanaa gisuñu ñun defal nañ leen kaaba goo xam ne gu am sécurité la. Kan moo ko ñaan? Ba Ibrahim alayhi salaam. Donte tey ay baat, ay voix ñu ngi jóg, ay voix ñu ngi jóg di wax ne aj Màkka gi amatul sécurité, dañ ko war a éliminer, dañ ko war a def nangam, mais wax ju yàqu la. Am na sax ñuy wax ne tey tabaski ci ay jullit, tabaski ci boppam fere yi ñu ciy def, loolu jox ko ñi ñàkk, jox ko ñi ñàkk, xeexee ko ñàkk moo gën, ndax liñ ciy fere par année. Beneen bi mooy dafa nekk lu salte, deret yi ñuy tuur ñi mu bëri, der yi, deru xar yi ak mbalitu tabaski bi ni mu bëri, loola vraiment nekkul image bu rafet ci l'islam. Waaw, xew-xewu diine yi nga xam ne ci turu diine lañ koy def nag, te ma anzalallahu biha min sultaan, ñemewuñ koo wax, kenn ñemewu koo ŋaang, ngay ŋaang tabaski. Ah, loolu soo ko ubbee mooy na nga wax ci ngénte nañ ko éliminer, na wax ci céet nañ ko éliminer, xew-xew yi ñu tuddee diine yëpp nañ ko éliminer, lépp loo xam ne xew-xew bu dajale ay nit la ñu ciy togg ak lekk, du ñuy togg ak di rey gàtt, nañ ko bàyyi. Kon su boobaa yaakaar naa loolu ku koy ñemee wax ci société bi gàddu coow li, ah, du bëri. Bokk na ci moo Ibrahim alayhi salaam, yonent Yàlla Muhammad, ñaanu yonent Yàlla Ibrahim la. Muhammad alayhi salaatu salaam, Ibrahim moo ñaan Yàlla pour mu nekk yonent.
Rabbana wabas fihim rasulan, Yàlla yónnil ci ñoom, yónnil ci ñoom ab yonant. Wabas fihim rasulan, yónnil ci ñoom ab yonant, minhum yatlu alayhim ayatik. Kooku Ibrahim moo ko ñaan. Moo tax Ibrahim, yonent Yàlla Muhammad, yéen borom xam dañ koy tuddee daawatu Ibrahim. Daawatu Ibrahim moom ñaanu yonent Yàlla Ibrahim. Ibrahim moo ko ñaan Yàlla bi mu nekk Màkk, avant muy dem moo ne rabbana wabas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik. Yàlla giir yónnil ci ñii bu ma fi jógee yonent buy ñëwaat ci ñoom di jàng ci ñoom li nga xam ne mooy say aaya. Kon Ibrahim moo ñaan Yàlla mu yónni yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu salaam pour mottali li nga xam ne mooy woote gi mu doon woote. Loolu luñ mën a jàngale ci ki nga xam ne moom mooy Ibrahim alayhi salaam. Bokk na ci Ibrahim moo xàll yoonu tawxiid biñ doon wax sànq. Yàlla wax yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko summa awxaynaa ilayk an ittabi millata Ibrahim. Ñun ñoo la wax yu ne la toppal yoonu yonent Yàlla Ibrahim, nga topp yoonam bañ a topp beneen yoon. Beneen bi, Ibrahim modèle la ci soumission, jox sa bopp Yàlla, soumission totale boo xam ne doo posé wu question ci la Yàlla di digal. Li koy wone moo li ñuy jublu ni mooy tabaski. Ibrahim dafa ñëw ci doomam ne ko yaa bunayya inni ara fil manami anni azbahuk. Sama doom, man damaa gis ci gént, maa gis ci ay nelaw gént ma tëral la dina rendi, fanzur maza tara. Waaw, mbir mi loo ci gis? Mais Ibrahim këram këru tawxiid la woon. Booy xool famille tawxiid, famille wéetal Yàlla moo Ibrahim. Bi mu nekk yonent ba Màkka di jaamu xërëm, muy bëreeg ñoom, ci biir moment boobu la ñaan Yàlla ne ko wajnubni wa baniya an na'budal asnaam. Yàlla, Yàlla nag ma musal, nga protéger ma maak sama famille ñuy jaamu xërëm. Kan mooy famille Ibrahim? Ibrahim prophète la. Famille kan la? Ibrahim. Kan mooy famille? Ishaq ak Ismaïl, ñoo ñooy famille. Haajara ak Saarata. Kon moom lan la? Yonent la. Ay doomam lan lan? Yonent lañ. Ay soxnaam lan lañ? Soxna yonent. Ibrahim war naa tiit ci bokkaale Yàlla, njaboot googu di bokkaale Yàlla. Ànd ak loolu mu ñaan Yàlla ne protéger leen ci ñu bokkaale Yàlla. Li muy tekki mooy ku jàpp ne am nga sécurité ci bokkaale Yàlla, yaa ngi nax sa bopp. Ku ci naago ne man dootuma bokkaale Yàlla, bokkaale dafa sew. Mën na nekk bokkaale wax, mën na nekk bokkaale jëf, wala bokkaale pas-pas. Soo bokkaalewul ci wax, mën ngaa bokkaale ci jëf. Soo bokkaalewul ci jëf, mën ngaa bokkaale ci ngëm gi, pas-pas bi. Te bokkaale pas-pas moo gën a sew. Ñu bëri dañ ciy tàbbi. Gëm gisaane kat, wala gëm njabarkat, wala ngay seetlu, wala ngay liir ay horoscope. Affaire bi wax dëgg mu tax nga ne ah, horoscope bi ma liiroon li mu wax noonu la de. Tàbbi nga ci bokkaale tax yëgoo ko. Yow yi sew la, ñu ciy tàbbi ak a bëri. Des fois même ci jeu yi, ay jeu yoo xam ne boo ko xoolee jeu bi, ci biir jeu bi bokkaale dafa ne ci biir. Parce que lu aju ci sa wàllu avenir wala lu aju ci luy baaxal sa mbir ak lu koy sikkal, bu melee nangam mooy da nga am benn avenir boo xam ne bu baax lay doon. Su melee nangam sa avenir am na lu ciy ñuul, foog nga def nangam. Ah, avenir ay jeu moo koy wax, ay jeu moo lay wax avenir. Loolu avenir Yàlla ci loxo Yàlla nekk. Ñu bëri dañ ciy juum. Ibrahim am soumission. Xoolal, Yàlla wax yi ko ne ko reyal sa doom. Ibrahim posé wul question, mu nangu. Mu ñëw wax doom ji, doom ji ne ko ah papa yow it, nekk fa naan ko papa yow it nelaw gént rey ma rek naan dama lay rey. Papa loolu doy na waar, nelaw gént dama lay rey rek. Ah, mu dem ci jabar ji wax ko ko, wax ko jabar ji yaa Ismaïl, nekk fa naan ko ah yow nag da ngaa doy waar de, gént rey sama doom rek da nga koy rey. Mais doom ji lan la ko wax? Yaa abati if'al ma tu'mar. Bàyyi defal ma tu'mar, waxu ko ma tara, ma tu'mar. Bàyyi defal ma tu'mar liñ la digal. Ah, loolu mooy importance su yar sa doom. Ibrahim yonent la, mais yar na doomam ba doom ji xam ne sama baay yonent la, lu mu gént waxyu la. Parce que gént yonent waxyu la. Gént yonent bu géntee rek, lim gént Yàllaa ko ko yónni, Yàllaa ko ko digal. Parce que dafa bokk ci forme yi waxyu dikkee mooy gént. Mais loolu ci yonent yi rek la yem de. Keneen ku fi gént ku dul yonent, sa gént yow la concerné. Yaa xam loo reere ba dem nelaw yi sa matelas bu nooy ba gént, sa gént pour yow la yow. Mais doo gént ñëw na nit ñi damaa gént nangam def leen ko. Déet, yow yaa nelaw, yaa gént, ñun nelawuñ géntuñu. Wala même bu ñu nelawee géntuñu, yaa gént, gént bi sa mbiru bopp la. Mais yonent nag géntam dafay concerner peuple am. Mais ku dul yonent sa gént yow la concerné. Soo ko bëggee yaatal, yemale ko sa famille. Mais bu ko généraliser ci ñëpp nag. Damaa gént def, damaa gént saraxe dugub, saraxe leen dugub. Damaa gént reere ginaar, reere leen ginaar. Damaa gént def nangam, def leen nangam. Déet, yow yaa gént, yow la concerné.
Ñun géntuñu loolu, parce que ñun ñi bu fekkoon kenn ku nekk li nga gént boo yeewoo wax ko, aduna tukki. Wala déet? Am na kuy nelaw fii te du gént? Wala yéen bi ngeen juddoo ba léegi mosu leen gént? Fii ñëppay gént di. Bu fekkoon kenn ku nekk loo gént rek def ko, mettre ko sur la place publique, kon aduna tukki. Te kii ñëw di gént naan damaa gént bi nangam, def leen nangam, day choisir, day tànn. Mbir yu bëri gént na ko fi te waxu ko. Am na yu mu gént da cee teg tànkam, mais day choisir li muy ñëw naan nit ñi lii laa gént, def leen nangam. Mais am na yoo xam da ca gént ne muut noppi, yooyu du ko wax. Léegi bu géntee loo xam ne nag arrangement am la, mu ne def leen ko. Te am na yoo xam dafa gént ne teg waxu ko. Xam nga mënoo toog pendant 10 ans, jékki-jékki ci 10 ans yi génn benn yoon ne damaa gént nangam, def leen ko. Waa 10 ans yi nga toog, ñaata yoon nga gént te waxu ko? Benn bi rek nga choisir pour lan? Parce que boobu moo la amal masla, moo la amal intérêt. Jàppee nit ñi ay fawukaay. Diine du noonu. Gént yonent moo concerné peuple am. Ku dul yonent sa gént yow la concerné. Boo ko yaatalee yem sa jabar ak say doom, mu yem foofu. Ibrahim am soumission, doom ji am soumission, jabar ji am soumission. Iblis ñëw jéem a yàq, ne ko yow Ismaïl, ah yow da ngaa nar a seetaan ba sa baay reyal sa baay ak at yim dund door laa am. Mu ne ko si yoon nekku ci. Yemu fa. Jigéen moo gën a sentimental digganteem ak doomam, mu ñëw ci moom ne ko yow benn doom bii nga am di Ibrahim mii xamoo lu ko jàpp ci bopp bi. Xam nga Ibrahim dafa mag, mën na am sax dafa naax. Dikk naan leen nangam, kii daa dem ba mag door a am doom. Xam nga Ibrahim dafa dem ba magal door a am doom, amaana naax ko jàpp. Léegi yow mu nga nar a seetaan mu rey sa doom, fooy jëlewaatee beneen doom bu ko reyee? Mu ne ko jógal fii. Ibrahim li mu gis ndigalal Yàlla la. Moo tax Iblis li wala fi di wax, seytaane waxul dëgg, waaye day yàq xel, day ñëw yàq sa xel. Moo tax d'habitude ci xissa bi borom xam sukkandiku nañ ci ne d'habitude nit ki li nekk ci xelam, mbir mi ngay njëkk a jàpp souvent moo doon vérité. Après doute bi ñëw, doute boobu soo ko toppee mooy yàq mbir mi. Mais souvent da ngay gëm dara ba am ci yaqin, doute door a ñëw. Mais doo nekk ci doute, yaqin door a ñëw. Généralement, c'est pas toujours nag, généralement da ngay nekk ci certitude, après doute bi ñëw. Waaye man jàpp naa nangam la demee, léegi dafa mel ni am na affaire lu commencé ci duteloo. Loolu di la duteloo seytaane la, seytaane mooy ñëw di yàq sa xel. Mais souvent li nga njëkk a jàpp lu gën a bëri mooy li baax. Xalaat bi la njëkk a ñëwul lu gën a bëri mooy li baax, mais après seytaane mooy ñëw commencé yàq sa xel. Ismaïl, donte wute am na ci Isaaq la wala Ismaïl, mais li gën a war Ismaïl la def soumission. Mais xoolal suñu borom Yàlla ci yërmandeem, ci mbaaxam, lim nettali ñoom ñaar ñu nangu. Ibrahim téye Ismaïl, ànd ak moom dem diri tëral ko. Mais yërmande papa ci doom, Ibrahim takk ay bëtam, takk bëti boppam, takki bëti Ismaïl. Parce que boo tëralee sa doom nar ko rey, mu xool la nga xool ko, affection boobu noonu boo moytuwul doo pratiquer affaire bi, parce que doom dafa fort. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, ñoom ñaar ñu jébbal seen bopp Yàlla, mu tëral ko pour rendi ko. Lan moo xew foofu? Yàlla nee na te fi lañ ko wooyee ñun ñu woo ko, naadaynaahu yaa Ibrahim qad saddaqta ruya. Ibrahim, lii rek lañ bëggoon, soumission bi la Yàlla soxla woon. Dëggal nga gént gi ba nar ko pratiquer. Jublu mu woon nga rey sa doom, mais dama doon test xool foo toll. Moo tax Ibrahim tëral, Yàlla puus malaaka yi ñëw puus Ismaïl, tëral fa li nga xam ni mooy am xar. Moo tax borom bi mu ne wa fadaynaahu bi zibhin azim. Dañ koo ñu remplacer ko ko li ñu tuddee fidya, ñu remplacer ko ko kuy boo xam ne bu mag la. Lan moo tax? Wa kazalika najzil muhsinin. Yàlla mu ne ku rafetal dama lay fay lu gën a rafet. Loolu loo ciy jàngee mooy soumission totale, jox sa bopp Yàlla sans condition, sans réserve. Ci diine Yàlla rek lañ koy defal. Ibrahim loolu la def, Ismaïl loolu la def, soxna si aussi loolu la def. Loolu mooy kërug diine, mooy kërug wéetal Yàlla, mooy kërug tawxiid. Danaa dañuy yem fii. Li ñu mënoon wax ci xissa bi bëri na, mais ni ma leen ko waxee, c'est boo xam ne gars yi dañ ci bind ay thèse, tafsir yaatal ko lool, mun a wax lépp, loo wax ba wax day am loo bàyyi. Kon kooku mooy yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, di abul anbiya, di nitu tawxiid, nitu wéetalkatu Yàlla, jaar ci lu bëri, dund lu bëri, tumuranke gu bëree bëri. Zamzam bi ñuy naan sabab la ci. Ibrahim dafa ñëw dëkk ci xur woo xam ni amul lekk, amul naan. Mu ne rabbi inni sakantu fi waadin xayri zi zara, dama dëkk ci xur goo xam ni amul benn gàncax. Pour ñu mën fee sax def fi gàncax. Waaye Nga jubal xolu nit ñi ñu ñëw, parce que fii neexul ñëw. Te ku fa dem xam ne effectivement noonu la. Ba léegi Màkka boo fa demee ànd ak modernité bi, nga xam ne fii dëkk montagne la woon, dëkk bu tumuranke la woon. Suñu borom moo fa def naataange ci ñaanu yonent Yàlla Ibrahim, def fa tawfiq ci ñaanu yonent Yàlla Ibrahim, def fa développement ci ñaanu yonent Yàlla Ibrahim. Waaye ak muñ gu mu muñ, ay tekki it ne diine dafa laaj patience, dafa laaj muñ. Ibrahim dafa génn ardu Kanaan, génn Égypte, ñëw ba Màkka toog fa. Coono bu métti la fa daj ba xéewal yi ko fekk door ko faa fekk. Ndox mi gën a barkeel nekk Màkka, bërëb bi gën a gën ci bërëb bi nekk Màkka, jàkka ji gën ci jàkka yi nekk Màkka. Loolu patience moo ko ko may moom Ibrahim, waaye ak vision aussi, gisin, xam ne Yàlla moo ko orienté fii. Te léeg-léeg Yàlla dalay orienté fenn, mën nga kaa bañ a bëgg, waaye moo gën ci yow. Yàlla di wax ne: "Wa asa an takrahu shay'an wa xayrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa sharrun lakum, wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun." Léeg-léeg nga bëgg dara, fekk dafa bon ci yow. Léeg-léeg nga bañ dara, fekk mooy li gën ci yow, mais yow doo ko xam, Yàllaa ko xam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Barakallahu fiikum, Cheikhna.
Barakallah.
Jazakumullah xayran. Di leen jërëjëf bu baax. Jamono ji ñu leen woo xatoon na pour ngeen ñëw mën a jàppalante ak ñun, waaye ngeen bàyyi leen ci seen yitte ñëw jàppalante ak ñun ci conférence bi. Dañ leen ci ñaanal Borom subhanahu wa taala mu barkeel xam-xam bi, guddal fan wi, may leen wér-gi-yaram, sàmm njaboot bi. Xam naa dañuy jàll ci deuxième partie conférence bi, mooy am na ay questions yoo xamante ne jot nañ rot fii. Xëñ na dañuy jël lenn ci questions yi, duñ mën a jël yëpp. Oustaz, mbokk mi dafay laaj, mu ne nit ki nga xamante ne moom ci boppam du rendi tabaski, waaye nag am na ñoo xamante ne daal dañuy dajale alal ngir jox ko ñoo xamante ne dañuy rendi tabaski, ndax moom dina mën a participer ci loolu pour ñoo xamante ne dañoo war a tabaski te xëñ na Mate, waaw, amuñu.
amuñu.
Ñoom ñu mën cee sukkandiku ngir tabaski.
Waaw, alhamdulillah. Dafa am ñaar. Bu fekkente ne nit ki dafa nekk foo xam ne mënu faa tabaski, mu jël tabaski mu yónnee ko feneen, jox ko ñeneen ñu tabaskee ko, loolu bu dagan la, possibilité lu mën a nekk la, comme ñu nekk Europe. Beneen mooy nga gis ay nit ñoo xam ni ñoo nekk ay nit ñoo xam ne ñu ay nécessité lañ, ay nit ñu démuni lañ, ñu soxla, ñu nekk dans le besoin. Mu leer leen tabaski jot na, te xam nga tabaski Sénégal, gars yi dañoo rocc aspect jaamu Yàlla bi, def ko benn pression sociale boo xam ni bu jubsee da ngay yëg ne pression sociale bu métti mooy am. Yow bu la Yàlla defoon nga dund ci dëkku naar yi, tabaski buy am dafa, mbir mi dafay ànd ak simplicité, simplicité naturellement. Mais ñun fii Sénégal, affaire bi genre puukarewu la. Ma am sama benn xaritu naar mauritanien boo xam ne ñoo jàngandoo, bokkoon classe Arabie Saoudite. Mu ne ma li ma mënul comprendre mooy lan moo tax Mauritanie di jox Sénégal xar, te ñun Mauritanie suñu genn wàllu dëkk bi désert la. 2 mois la ñuy taw, 2 mois yi sax day manqué, 1 mois et demi la. Yéen da ngeen taw 3 mois, da ngeen taw juin, juillet, août, wala juillet, août, septembre. Da ngeen taw 3 mois en tout cas saison des pluies Sénégal. Ba pare seen suuf dafa nivelé, amu leen ay montagne, amu leen désert. Yéen ñu ëpp naataange, nan ngeen di def ba yéen tabaski bu jotee seen xar yi manqué, ba Mauritanie bu tëjjiwul frontière am xar yi ñëw, Sénégal am problème? Ma ne ko waa loolu malheureusement suñu économistes yi li ñu waroon di débattre suñu télé yi la, mais duñ ci wax, ci yeneen futilité la ñuy nekk. Bokk na ci mooy ñun li ñu war a consommer un mois, une semaine lañ koy consommer ci xar ak ginaar ak béy ak nag. Lu tax? Mooy bu la Yàlla nattoo ngay xëy suba teel jaar seeraas, li nga gis oto yi gaar jënd ay xar, parce que njabarkat yi dañ lay ñu digal ñu ki war a saraxe xar bu weex, xar bu xonq, xar bu ñuul, ginaar bu xonq, ginaar bu weex, ginaar bu ñuul, naat bu weex, naat bu xonq, naat bu ñuul. Léegi saraxe yooyu ak nag yi mooy jeexal quantité bi. Benn sarax yi, bu sarax yi jàllee, am na ku xëy war a sant maamam, kii war a sant tantaam, kii war a sant bàjjanam, kii war a sant ndijaayam, kii war a gàmmul maamam, kii war a gàmmul maamaati maamam, kii war a màggal diw, kii war a tuutal diw. Yooyu yëpp daje. Léegi loolu ñu consommé ko avant tabaski, ñu consommé ko avant tabaski. Sénégal li ñuy xew kenn xamul nu mu toll, lépp ci turu diini. Léegi loolu la ñuy consommé ba mu jeex. Li ñu yoroon ñun, ñun li ñu yoroon bëri na de, mais dañ koy consommé ba mu jeex. Su ko defee bu jeexee, léegi il faut Mauritanie bu ci jàpput ak Mali, catastrophe day am.
Mais Sénégal ci li jaadu ñoo waroon a fournir Mali ak Mauritanie bétail. Xam nga li xel woon, li logique woon mooy Mauritanie moo ñu jox gëléem ñun gëléem, parce que Sénégal amul gëléem wala déet. En retour ñun ñu servir leen xar ak béy ak nag. Mais Mauritanie joxuñu gëléem de, lu mu ñu jox xar. Te xool leen xaru naar yi niñ mel, xaru Mauritanie yi par rapport suñu xar yi ñun. Mu nekk loo xam ne kenn xamu, kenn mënu ko nettali, lu honte la, lu ruslu la, gàcce la. Mali même chose, Sénégal moo ko ëpp nawet. Parce que ci situation géographique bi, ku la gën a jege pôle nord moo la gën a ñàkk taw, ku la gën a jege pôle sud moo la gën a jege, moo la gën a bëri, moo la gën a baax li nga xam ne mooy nawet. Ñun Sénégal moo féete sud Mauritanie, moo féete sud Mali. Ñun Sénégal Côte d'Ivoire moo ñu féete sud, Côte d'Ivoire moo ñu ëpp taw. Guinée moo ñu féete sud, Guinée ñu ëpp taw, ainsi de suite, noonu la. Kon ñun ñoo waroon a ravitailler dëkk yi nekk suñu nord, ñun ñoo leen waroon a ravitailler. Mais c'est malheureux, ñoom ñoo ñuy ravitailler, bu ñëwul dafay nekk problème. Loolu moo tax beneen bi mooy sénégalais yëpp focalisé wu ci xar, mel ni texte moo ne tabaski xar la. Dañ ne tabaski dafay bahimatul anam, gileem la, nag, xar, béy. Gileem juróom-ñaar a koy bokk, nag juróom-ñaar a koy bokk, xar kenn du ko bokk, béy kenn du ko bokk, ku nekk yaa koy jëndal sa bopp. Mais sénégalais yi affaire bi concours la, ku gaarewul xar sa buntu kër doo kontaan. Yow da ngay dem ci pays golfe bi, demal Dubaï wala nga dem Arabie Saoudite wala Qatar wala Bahreïn, dëkk yooyu ñoo ñu ëpp ay richard, mën ñu may. Mais ngay fekk benn naar multimilliardaire biir bisu tabaski mu ñëw gaa indi béy lay indi béy, parce que ñoom yàpp béy moo leen gënal lu ñu am naar yi. Béy lay ñëw teg di tabaskee béy. Ñun fii boo tabaskee béy ba mootul ñu wàccee ko ci face, ñu wàccee ko ci réseaux sociaux yi. Sama dëkkandoo yi de fii moom tey ñoo fi tabaskee béy, lu ci sa yoon yow? Affaire bi jaamu Yàlla la, aspect bi jaamu Yàlla, du tiitaru, du puukarewu, folklore. Fi mu ne sénégalais yi folklore bi moo leen ci yitteel. Dem marché xotti, ñiy jënd ay yére, ñi nekk ci nangam ak nangam, folklore boobu kese moo leen ci yitteel. Mais jaamu Yàlla bi daanaka luy dem la. Léegi kon nit ki jaamu Yàlla bu mu mënti doon, am ñu nekk ci jafe-jafe nga xettali leen, dimbali leen, kooku ibaada la, jaamu Yàlla la. Kon boo jëndee xaru tabaski jox ko nit ki mu tabaskee ko, am nga tuyaabay tabaski, moom bu tabaski am tuyaaba tabaski. Loolu moo tax lu baax la. Te diiney lislaam diiney solidarité la, diiney solidarité la. Borom da ne wa taawanu alal birri wa taqwa, da leen dimbalante ci lépp loo xam ne mbaax la ak lépp luy indi tuyaaba. Yonent bi alayhi salaatu salaam tabaski dafa jot, mu indi ñaari kuy, rendi benn bi ne bii pour man la, rendi beneen bi ne bii pour ku amul lu mu tabaskee sama xeet la. Kon képp ku mën a jàppal nit mu tabaski lu baax la, bañ koo teg ci wanewu nag, teg ko rek ci jaamu Yàlla ak dàkk ci tuyaab ak dimbali ku ñàkk. Waaw.
Barakallahu fikum, Cheikhna.
Barakallah.
Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax képp koo xamante ne rek day liggéey di jot salaire, kooku tabaski daf koy war?
Déedéet. Sénégal fii xam nga li ñu tuddee liggéey, ñëpp ak ñu bëree ngi liggéey, mais ñun problème bi ñu am Sénégal mooy yow boo liggéeyee fin du mois sa salaire da nga koy sàmm. Am na loo xam ne pour say dépense la, sa dépense quotidienne, lekk ak naan, facture yi, jàngu xale yi, li ngay jox sa yaay, li ngay jox sa papa, sa sœur bële am ay problème loo koy jàppale, sa jarbaat bi fële. Donc ñun Sénégal dañoo social. Te en Afrique généralement on a la grande famille africaine, dañoo tàmm suñu famille dafa yaatu. Bu dee naar mook jëkkër ak jabar la, tubaab jëkkër ak jabar la, goro yeeg tante yeeg papa ak yaay, ku nekk yaay démerdel sa bopp. Mais ñun dañoo bëri yërmande ba pare dañoo social. Yow li ngay am da nga koy bokk ak léegi nag rythme boobu soo ciy continuer, amaana bu tabaski jot ba moytuwul problème day am, du nga mën a am loo tabaski. Mën nga am salaire bu baax, mais salaire bi besoin yi ci tege ak yaakaar yi ci tege ak ñi koy xaar fin du mois, loolu mooy tax mu du mën a sakkan. Xanaa nga am yeneen business comme ni étudiants yi def, bëri ay business, loolu mën naa tax yenn yi nga fàtt ko. Mais benn salaire fii Sénégal ku ko am benn salaire unique, amoo yeneen ressources financières yu lay jàppale, ce sera un peu difficile tabaski jot nga mën a tabaski normal. Parce que yow booy tabaski sa kër, amaana sa kër yaay wala sa kër papa war nga faa jënd xaru tabaski. Ba moytuwul sax léeg-léeg say goro ci yow la ñuy dépendre pour tabaski. Léeg-léeg sa benn sœur bu nekk fële jëkkëram amul doole, ba moytuwul ci yow lay dépendre pour tabaski. Léegi yooyu yëpp nga war ko lijjanti. Léegi pression boobu mooy tax léeg-léeg bu tabaski jotee moom nit ñi daanaka dañuy dox di waxtu ñu xaw a nekk. Da ngay gis koo xam ne mi ngi dox mais nekkul. Lu tax? Mooy pression sociale bi la. Pression sociale bi moom mooy jàpp nit. Loolu moo tax ki nga xam ne mi ngi liggéey mu leer ko ne tabaski jot na, amul tabaski wàcc na ko. Parce que tabaski borom xam-xam yi dañ cee wute ci ñaari wax. Dafa am ñu ne waajib la, dafa am ñoo xam dañ ni waajib la, loolu mooy mazhab Abu Hanifa.
Am ñu ne sunna mu akkada la. Loolu mooy mazhabu jumhurul ulama, mooy sunna mu akkada la, sunna bu ñu feddali la. Beneen bi, yonent bi nee na ku amul tabaski bii pour moom la ci sama xeet. Yow tabaski wàcc na la, mais fii même boo amul da nga koy jéem. Moo tax tabaski bu jotee bor yi day bëri. Ku nekk dina la woo téléphone, am naa fii mais damaa bëggoon nga mottali ma, kii ne la man sax damaa amut ndax doo ma lijjanti. Waaw, su ko defee leb yi dafay bëri, gis koo xam ne bu tabaski jàllee li muy njëkk lijjanti mooy nu mu fayee ay borom. Beneen bi li ci gën a nekk lu paradoxal mooy da ngay gis koo xam ne da lay yoreel bor, da lay yoreel bor. Léegi tabaski jub si yow nga yaakaar ci bor bi, ne ko damaa bëggoon nga fay ma sama bor, mu ne la non, c'est-à-dire bor bi bu ma la ko fayee du ma am xar, bu ma la ko fayee man du ma am xar. Léegi yow lay tabaski yow ginaar, moom war laa fay sa bor ne la man aw ma, bu ma la fayee du ma am lu ma jëndee xar, xaaral ba tabaski bi jàll, te yow ci bor bi nga yaakaar. Moom na la fay borom, tabaski wàcc na ko parce que amut, mais day lor loraale la, day lor loraale la. Moo tax phénomène tabaski Sénégal lu doy waar waaw.
Barakallahu fiikum.
Kum barakallah.
Jazakumullah xeyran.
Yaakum.
Xam naa laaj bi dafa génn thème bi, waaye nag dafa xaw a dëppoo lool ak actualité bi ñuy dund ci jamono ji suñu réew. Nee na lu bari ci mbir yi nga xamante ne dañ koy jubbanti, réforme yi am, faaw ci ay révolution ci lay jaare. Muy laajte nag manifestation yi nga xamante ne ko tàmbal di nemmeeku suñu réew, ak révolution yi nga xamante ne léeg-léeg société yi dinañ koy def, lan moom mooy gisinu lislaam ci mbir yooyu?
Waaw, dafa am yu nuroo te bokkul. Bu fekkee dañ nekk dans un état islamique, loo xam ne régime islamique la, su boobaa foofu kenn du fa marche. Régime islamique kenn du fa marche. Benn am ñoo xam ni ngay dégg souvent damay wax mbokk yi, question politique yi ku def lu ñu tuddee siyaasa charia, toog texte yi nga koy jàng, texte yi da nga koy wàccee fu dul place am. État islamique kenn du ci marche. Lan moo tax? Mooy constitution état islamique mayewu ko. Léegi yow boo jëlee texte boobu ñëw ne fii marche dafa araam, léegi président bi ne la man maa ko autorisé, constitution bi moo autorisé marche. Léegi nooy def? Marche kan moo ko autorisé fii ci suñu état laïque yi? Kan moo ko autorisé? État bi moo ko autorisé, constitution moo ko autorisé. Léegi texte bi wax ne marche dafa araam fii, constitution bi moo ko autorisé, boo ko fi tegee nu muy demee? Marche dafa araam, d'accord, mais constitution bi moom moo ko maye. Ban constitution la? Du constitution islamique. Constitution lan la? Laïque, démocratique. Moo ne ku am lu la naqari sañ ngaa génn ci mbedd mi manifester ko ci takk morceau bu xonq, wala nga demander benn rassemblement ci benn place publique, wala nga def marche pacifique dox, police encadré la, ba damay jël police mu encadré la far la lay wax. Moom moo ne marche bi maa ko autorisé, dama lay encadré. Kooku xam nga régime islamique amu ci, mais régime laïque lañ nekk. Léegi texte bi wax ci ban contexte lay wax? Texte yi koy tere régime islamique. Kon loolu mooy asl bi, foog ñu xam ko, mooy cosaan bi. Léegi nag mu des mooy objectif yi dañ cee daje. Mooy objectifu marche, boo ñu marché résultat bi lan la, lan lay jur? Résultat boobu moo xam dañ nekk ci régime islamique wala nekk ci régime laïque, même résultat lay doon. Mooy lan la? Mooy mën na am ay débordement, yàq. Ki waroon ubbi boutique bi, ki waroon ubbi boutique am jaay dépense tayam, bu ñëwee di marche ci kanam boutique am moom du jaay, day tëj. Beneen bi, maire bi doon jaay gerte caaf, dañ koy romb fël palaatu gerte caaf bi, te la fa nekkoon boo moytuwul 400 francs la wala 500, ñu yóbbul ko ko lor ko. Ki doon jaay fonde ñu fël fondeem, ki doon jaay cere ñu fël cereem yóbbu wala tibb yóbbu, ki doon jaay fii gars yi ñëw sëq ci banaana bi, sëq ci pomme yi, sëq ci affaire yóbbu, ba moytul sax ñu ramasse taabal ci. Loru na wala loruwul? Kon dañuy nangu ne lor am na ci wala amu ci, mën nañ ko ignorer. Léegi nañ bàyyi loolu. Léegi marche bi du bloqué circulation. Amul woon ku jël taxi fi yàkkamti feebar war a dem hôpital, amul ku war a defi examen, amul ku war a defi composition, amul ku war a dem hôpital jëli résultat, amul ku war a defi analyse wala rajo. Tardé nañ ko wala tardé luñ ko? Tardé nañ ko. Am na ku yàkkamti somme boo xam dafa am ku taxaw di ko xaar, somme bi urgence moo ci tegu, mu war a dem banque retiré ko dem, ñu bloqué ko ci circulation bi. Léegi agresseurs yi rax ci agressé, sàcc yi rax ci sàcc. Kon même résultat bi moo am. Moo tax origine bi du benn ci origine bi, ñaari duñ leen jaxase, parce que bii régime islamique bi, bii régime bi moo ko autorisé, bi régime ba la autorisé ko. Mais nag résultat bi day nekk même résultat. Comme résultat bi day nekk même résultat, charia du ci ànd.
Beneen bi, xam nga lu garaaw ci marche mooy yow bu fekkee daa am looy kaas, soo génnee dem marche, soo paree da nga naan affaire bi jeex na. Lan moo tax? Mooy dem naa tey marche, manifester, wane sama naqar. Mais wane nga sa naqar tey, mais est-ce que li nga doon kaas jeex na? Est-ce que li nga doon kaas, est-ce que jeex na? Mi ngi fi. Moo tax gars yi dañuy fooye tubaab bi, dañoo indil régime démocratique, mais ci biir régime démocratique bi ñu indil ni affaire yoo xam ni day coow lay indi, mais du jeexal régime démocratique, mais munu ko sax yëngal, munu ko sax yëngal. Beneen bi, dëgg la, révolution jeexal na ay régime yi fi nekkoon, mais est-ce que révolution yi am, mooy xam révolution pacifique wala révolution bu mënti doon non pacifique bu ci mënti am, est-ce que biñ jeexalee régime yi changement am na? Est-ce que lañ doon dund bu njëkk ak li ñuy mujjee dund, ban moo gën? Ma jox leen exemple. Égypte, kan moo fa nekkoon? Hosni Moubarak, pendant presque 30 ans. Coup d'état toog, coup d'état boo xam ni Britannique ak américains yi ñoo ci ànd. Moo tax Nations Unies condamné wu ko, te coup d'état dafa dañ koy condamné. Mu coup d'état, Anwar Sadat toog, moom Hosni Moubarak. Bi mu toogee, lan la def? Opposant yëpp mu éliminé leen. Toog a toog toog ba 2011, printemps arabe ñëw, ñu daaneel ko. Bi ñu ko daaneelee, kan moo toog? Mohamed Morsi. Mohamed Morsi toog quelque temps, ci complot aussi puissance étrangère yi, lobby étrangère yi, lan lañ def? Ñu daal di koy daaneel. Bi ñu ko daaneel, kan moo ñëw? Sisi. Demal nga laaj égyptiens yi, li ñu doon dund bu njëkk, li ñuy dund bu mujj, ban moo gën ci ñoom? Ban moo gën? Parce que révolution suy am, gars yi dañuy nekk ci benn fugg boo xam ne duñ xalaat, loo leen wax duñ ko gis, lii rek la ñuy gis. Léegi buñ ci nekkee, dañuy dem rek, mooy nañ daaneel, nañ yàq, nañ daaneel ba changer régime bi. Léegi buñ changé mécanisme yi nga xam ne moom lañ waroon teg pour assurer continuité bi, mbir mi dox dem ci li nga xam ne mooy li gën, defuñu ko. Su defee loolu dafa yàq lu bari. Beneen bi mooy régime démocratique moom day tanante rek, day tanante. Tanante mën naa am nag, parce que am na fi dëkk yoo xam ni ki fi nekkoon bi mu demee, ñu ñëw ci ginnaaw moo tane. Ñëpp xam nañ ne Ghana, tàmbalee ci le président Jerry Rawlings ba léegi, bi mu demee ñëw ci ginnaawam ñëpp ba ki fi nekk nii, Ghana changé na. Ku wàcc aéroport Ghana dem biir Accra, xam ne Ghana dem na, ñu ngi liggéey, dëkk baa ngi changé. Boo demee Abuja, Nigéria, même chose. Côte d'Ivoire gi, dëgg la, yàq-yàq yu bëri am na fa, mais soo demee xam ne tey ci Afrique de l'Ouest du fi moroom benn dëkk. Am na dëkk yoo xam ne tey boo fa wàccee xam ne dëkk yii dañoo gën a dellu ginnaaw. Boo demee tey Bénin bi, Bénin depuis Mathieu Kérékou ba léegi ba ak si Patrice Talon bi jamono yi, soo fa demee xam ne bougé wul. Aéroport bi, garage boo maraîchère bi moo ko dàq. Aéroport bi 23 heures mu tëj. Benn vol su la fa rawee, mën ngaa toogaat 2 jours pour am vol. Donc régime yi ay régime démocratique la, dafa dëppoowut ak peuple li ñu bëgg. Dañoo waroon a bàyyi peuple yi choisir, mais peuple dañ leen a choisiral, c'est ça le problème. Dañ leen a choisiral, c'est-à-dire dañoo choisir à leur place, dañoo choisir à leur place. Mais suñu bàyyi woon population yi tànn nag, ñun lii lañ bëgg, bon, dafay adapté wu ak ñoom. Mais dañ leen population yi lii lañ leen tànnal parce que ngeen bañ ko, ngeen bëgg ko, moo gën ci yéen, kon da ngeen koy nangu par force, population yi nangu. Léegi loolu moo ñu indil difficulté yi nga xam ne moom la ñu dund économiquement, ci ak plan boo jël, religieusement, plan yëpp moo ñu ko jural. Moo tax mu ñu nekk ci li nga xam mooy ay jafe-jafe yu rëy rëy. Suñu réew, réew yi nag bu ci nekk da nga am réalité ak lu spécial yi loo xam ne beneen réew bi amu ko. Yooyu aussi mu laaj ñu jàngat ko bu baax. Duñ ci xuus bu baax a baax, duñ politologue, waaye li ñuy wax ci côté charia mooy ñu ràññee diggante ñaar yi. Mooy texte yi li ñuy wax mooy ci régime islamique. Mais fii boo ñëwee dañ naan da nga naan marche dafa araam, ñu ne la mais constitution bi moo ko maye. Kon yow fii ngay wax ne marche dafa araam, duñ la fi déglu. Lu tax duñ la fi déglu? Ñi ngay waxal duñ la déglu. Lu tax duñ la déglu? Mooy nekkuñ ci régime islamique, nekkuñu ci régime islamique. Mais nag résultat bi mooy tax munoo koo layal. Lu tax doo ko mën a layal? Mooy conséquences yi, c'est la même chose, même conséquences yi la. Borom xam-xam yi am na ñu koy layal ci marche, am na ñu koy layal. Mooy Aïcha bi mu génnee war gëléem ci biir régime Ali ibn Abi Talib, ànd ak Talha ibn Ubaydillah, Abdurahman ibn Awf, ñu jàmmaarloo, génn dox ci biir mbedd yi Médine yi di wér, xeex bi metti. Ñu dema dem ba Ali mujj génnee armée pour freiner leen, affaire yi mujj aboutir ci benn xeex. Borom xam yi koy layal fa lañ koy layale. Waaye ànd ak loolu Aïcha amutoon objectifu marche, dafa génnoon dem pour waxi ak Ali. Mbooloo mi gis ne yaa Aïcha dafa génn te woowul mbooloo bi aussi, organisé woo ko. Te fii marche da ngay woo, da ngay organiser. Aïcha woowul kenn, ak Talha la ànd ak Ubayd. Mais gars yi gis ne Aïcha moo war gileem ànd ak Talha ak Ubayd, fan la jëm? Ci Ali. Ñoo dañ koy gunge. Est-ce que marche fii noonu lay demee? Demewul noonu. Lu ñuy planifier la, ah, lu ñuy togg la, jàpp date, jàpp lieu. Aïcha jàppul date, jàppul lieu, planifié wu ko. Wallahu taala alam wa raddu ilayhi aslam.
Barakallahu fiikum cheikhna wa jazakumullahu xayran. Xam naa 19h40 jot na. Lii des ci dog ñeel ñi woor, xam naa ay 3 simili lay tolloo. Day ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmm ustaas, barkeel xam-xam bi. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewee jotaay bi, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bañ a neenal jotaay bi. Lépp luñ fi déggee, Yàlla borom subhanahu wa taala ci mbaax, Yàlla nañu Yàlla yombal ñu góorgóorlu ci suñu kem kàttan. Suñu jotaay bi Yàlla na bokk ci jëf yi nga xamante ne daf ñuy yombal dugg biir aljanna. Kon ñu leen ko waxoon rek, Institut Alif ci 6 mois yu nekk, ndax programme bi c'est semestriel, 6 mois yu nekk dina amal ñetti conférence yoo xamante ne dafay jëm ci gën a waxtaanee lu jëm ci wàllu diine ji, diversifier li nga xamante ne moom mooy ay approche am ci ni muy jàngale. Loolu moom mooy tomb yi nga xamante ne bëggoon nañ ko waxtaanee. Di jéggalu ñi nga xamante ne posé nañ seen question te Yàlla dogal ne mujjul dugg, waxtu bi moo xat. Di jéggalu kenn ki nga xamante ne itam déggul wolof, ndeysaan. Xam naa après Oustaz Mbaye dina ko jox résumé bi ci français, incha Allah. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xeyran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah xeyr. Amiin, amiin.
Di julli fi timis.
Waaw.